Waaye nag plateau bi xam ngeen ne yàgg ngeen ko gis ci wax bu ñu egsee ci bis bi ñu fas yéene ko màggal, muy tey jii ci dimanche, ñu fas yéene yi waxtaan Babi Mouridina, muy xam ne bi mu waxtaane ba mu jeex te tuddoo jàmbaar ci taxawaay bu am solo taxawu na ko ci, te li nga xamante ne bi ku tedd dénkoon na ko, moo xam ci dem ga ba ci dellu si ak taxawaay ñu fas yéene ko waxtaane tey nag, di jégalu bu baax. Waaye nag di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha borom mu dolli ay ngërëm ci bis bu màgg bii, lépp loo xam ne ba Cheikhul Khadim yàlla na ci ngërëm baax xamante ne bi ay ngërëm yu rëy ci bis, ci taxawaay bi, ci wax bi ba tey ji ñu egsi ci murid yëpp seen xol sedd, mbooleem nga ak foo mën a bàyyi ko dëkk bi tey ngir fas yéene ànd ak murid yi dundal gardien Serigne Amdi Fall moom Cheikh Ibrahima Fall tey sa te ay Ibrahima Fall tàbbi ci kawam ci liggéey bu bi nga xamante ne bii maamam bàyyee na mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima yëpp bu ñu teg ko ci loxol daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Yaasin jiite leen. Di ziar nag mboolem personnel xam ngeen ne bu yàgg dugg ci Touba porteur yeeg ñëpp rek si taxawaay ñu ngi ci baax sunu nijaay Serigne Bay Guèye sunu jëwrin, ziar bu baax personnel Lamp Fall bi yëpp bàyyiwuñ kenn, mboolem kilifa yi Sëriñ Rahman Ndaw bàyyi Ndongo Mbuub, xam naa ñëpp ñëpp plateau yu am solo yi nga xam ne dana fi am. Di ziar bu baax nag tey jii ñu fas muy Serigne Moussa Seck Baye Fall, sunu baay Papa Guèye féete ci sunu wetu di jàmbaar lool, di borom xam-xam nga xam ne tur yëkkatil ci jotaay bu am solo waxtaane sunu jàmbaar ja di maam Cheikh baax ndax Amadou Fadal dina làmp tim la duñ ko yoon am gën taraan yi.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Lil muntaxa xuttu am daaxan xawat sadada sala ata bihi lmadada xalxan wa ardan bihi liswaana taslimu man saanani an kulli mafsadin ashifin kafani kulla ma fasada rabbi nahli jinani bi safa li arzaq wal balada fazat xayati li abadan xama iyaali wa sana al jism. Salaam wa rahmatullahi. Ndaw maa ngi lay nuyu waxtu wu nekk rek ma di la tudde, ndax lépp lu dugg ci sa loxo rek jëm ci Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda dana. Maa ngi nuyu ci sama tàmbali wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, ci ndigalam rek lañ fi toogee. Ñu ngi nuyu taalibeem bu mag bi Sëñ Fall may ko gudd ak wér, te lépp di nuyu mboolem jullit ñi ak fuñ mën a nekk ci àdduna, ci mbég biir réew ak biti réew, di leen nuyu fii fi Touba. Lii nu fas yéene maam Cheikh Ibra murit bu mag Ko damoo ak di ko tiit liggéeyub maam Cheikh Ibra la. Ku jël rek ci dara ji liggéeyub maam Cheikh Ibra nga jëriñoo. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu di la delluwaat kàddu gi.
Sekk ci nuyoo bu am solo boobu. Defal bu baax a baax, xam ni xat na, waaye nag ni nga ñu jàppandale sa jëm dañuy xamal ne Fall sa waaja. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من ميل يا ما سنة أو فريدة نسلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وخديمه واجعل كلامي راسيا مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bi yi ñu ngi leen di ñëpp di leen siyaar, waaye nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mountakha ibn Mbenda Fall, Cheikh Ibrahima Fall bi. Lantinoor nga kenn du mën a jariñu ci ñu bëgg ko waxtaane kem fu sunu dégg toll ci moom. Ñaan ci dara defal tawféex defal
Saxaar moom bu jubee gàtt sëñ Modou ay.
Bismillahi rahmaani rahim.
La ilaha illa illa Allah. La ilaha illallah. La ilaha illa La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya bula Cheikh Ibra. Ya bula mbaate góor xamula. La ilaha illallah. Ilaha illallah.
ilaha illallah, la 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 ilaha, la ilaha la ilaha illallah, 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 Maam Seex Faal, la ilaha illallah, sunu maam Sëriñ Njaay yoo rebula, sunu maam Sëriñ Njaay genn góor rebula. La ilaha illallah, illallah Faal, la ilaha illallah. Am di Faal Mustafa Faal, yow de yaay baabil ulam. Am di Moodu Mustafa Faal, Cheikh Baor yaa addi Maam Serap Fall do nuyu rek.
Da ngay ñollaxli rek su ko defee ñu dem. Tey ñu seen waxtaan tukki bi ci taxawaay maam Cheikh Ibrahima Fall, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci. Waaye bala ñuy dikk ci lool rek, lenn ci tukki bi nga xamante ne bi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba tukki woon na ci 1895 nga xam ne fii la jógee Daaru Xuddoos ci xalwatu boobu dem Mbàkke Bari Jolof, jóge fa jaar ci dem noonu dem ci tukki ba nga xam ne jaar na fu nekk ba ni mu génn réew mi dem Gabon dellu si waat. Lan nga ñu mën a nettali ci taarix ci yoon woowu, ñu door a dikk nag ci taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci gannaaw bi sëriñ bi demee?
Waaw kay, aouzu billahi mina sheytaan rajim. Sëñ Mamour, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal, di la ndokkeel, di ndokkeel sëñ Modou Aïda Fall mi doon yëkki tur Yàlla wi ak sunu waajur wi di sëriñ Papa Guèye, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Xam nga sëñ Modou Aïda daf may daaneel.
Waaw, ndeysaan.
Amma dawamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xad xultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Te foofii fi la ko teg. Am na sëriñ bi ci tàmbali liggéey Mbàkke Kajoor, sëriñ bi daana tërbiya ci turu Yàlla, turu Yàlla nga xam ni afdalu taamin lil muridi saliki dawaamu zikri zil jalalil maliki la borom Tuubaa waxoon. Am murid li gën ci lu muy dunde mooy saxoo tudd Yàlla, te fii mu ko teg fii rekk la. Tukki bi nag sëñ Mamour day tukki bu rëy, bu bari bénéfice, bu bari ndam, bari jaloore. Sunu taalibe sax ci dal gi ak yar bi ak teggi ni may nanu bi ñu ñëwee rek war a waxtaane ki wane ak taalibe, ñu ne jotaay bi nañ ko far def ci suuf, ndax kuy waxtaane ku toll noona ne nong ca kaw day sofaanoo lool ak ki ngay waxtaane. Kon waaw góor ci dégg gi.
Tubarkalla.
Maam Cheikh fii, Cheikh Ahmadou Bamba kon fii ci lewul xamdi fii barab bii sëñ Mbàkke Madina liggéeyaat nii, fii la Cheikh Ahmadou Bamba gisi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sangam ba. Nga xam ni bi mu duggee xalwatu ci fan yu mujj ci koor ga, ca la ko Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu.
Sëriñ Tuubaa wax ko ak jaayanteem, mu wax ko ne ko 4 weer moo dox sa digganteeg nga am 40 at, te fii mu toll mën naa ñaan sunu borom mu taxañal la loola lépp nga doon xut bu samaan. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko doon xut bu samaan day baax na lool, waaye dama am ñu ma séen ci sa gannaaw, leer gi tàndang ci sa gannaaw yow Muhammadu Rasulullahi ana ñu mu fekk boobu sëriñ bi kiiraay dox na digganteem ak ahlu badrin. Moustapha ne ko leer gi ngay séen ci sama gannaaw ahlu badrin la. Sëriñ Tuubaa ne ko léegi nag doon xut bu samaan dama koy tege nii, waaye ñii ci sa gannaaw la fas yéene bokk ci ñoom. Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam nga nu ko bokk ci ñii day faat na, ndax la ko daan maye mooy xare tuur deret ba bokk ci ahlu badrin, te loolee mënatu la nekk. Sëriñ Tuubaa ne ko man sama digg ak yow xanaa sama passif bu ma ko dee xañ bokk ci ñi mën naa ko am. Mu ne ko déet, ña ko si ñëwoon bëgg caa bokk, ku ma sa sóobu ca loola yeggali woo mën ngaa yàqule. Sëriñ Tuubaa ne ko jaral na ma. Moustapha ne ko nag kon su boobaa danañ laaj sunu borom ndax danga ca mën a bokk am déet. Diir bu gàtt ca koor googi ci la ko Moustapha feeñuwaat ne ko sa borom nee na nangu na, waaye dañ lay booleeg say noon diir bu yàgg, diir bu yàgg. Sëriñ Tuubaa ne ko samay noon day ak fuñ ma mën a yóbbu nangu naa, xanaa fu Yàlla nekkul. Moustapha ne ko kon lenn dong la lay dimbalee, muy luy dikk danaa la wax liy ñëw, waaye du ma leen dimbalee dara. Sëriñ Tuubaa ne ko nangu naa. Sëriñ bi wax nañ ne diir bu gàtt rek ginnaaw bi ko Moustapha waxee ne ko ñaari condition dong moo tere nga dem ci géej gi, muy da nga am ndijaay juy dund muy Sëriñ Mbusoo bi, fekk mu ngi dund natt bi dalal ci sa kaw, waaye dëkk bii da nga ko ñekk aar ko aarin woo xam ni daray fitna daray naqar du la fekk. Sëriñ Tuubaa ne ko dëkk bi ginnaaw maa ko sañcoon, fekk kii nuy waxtaane def na ci passif boo xam ni ba ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw fi Daaru Salaam ñëw fi Mbàkke Bawol diir bu gàtt Tuubaa gii feeñ ca sañcub Tuubaa ba ci la Sëriñ Tuubaa amee ngërëm ànd ak maam Cheikh Anta moom la ko booleel mu dem Ndar 3 at. Kon dégg nga diggante boobu jëfi maam Cheikh Ibra feeñ na fi lool, waaye ginnaaw ba dañuy waxtaane demu géej gi fii fi la ko waxee ne ko kon bu subaa ba ma xëy dinaa génn kër gi dem Mbàkke Bari Jolof. Waaye damay wax ne diggante bokk ci ahlu badrin fii ci Liwaawul Hamdi gii, fii ci barab bii fi la Sëriñ Tuubaa gisee ahlu badrin bëgg bokk ci ñoom, koor, kori, diggi, tabaski, tamxarit, safar, ahlu badrin doon ay àndaaleem fii ci mba Jeewal, bokk ci liggéey bi 5 weer. Ñee nga bëggoon a bokk ci ñoom dirub 5 weer ñu far di say àndale di say di la gunge ci liggéey bi. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduru. Loolu moo boole ahlu badrin ci tukkib géej gi ñu gunge ci Amadou Bamba Xaadimu Rasul ci ànd ak moom. Loolee li koy firndeel ba tey mbindam, ndax ci moom lañ gisee koo xam ni tukki bi loo fi def, foo fi jaar, barab boo fi mën a dem, da ngay bind li nga fi def ak li nga fi jàmmar lool.
Ndeysaan.
Sëriñ bay wax ni fawattu amri li mubqi umri maa ahli badrin bilam tiraay ca mawaahibu.
te mooy
Joyal naa sama mbir li mubqi umri, li des ca sama dund, maa ahli badrin, fu ma jëm ànd ak ahli badrin bilam tiraay, te loolay amul sikki amul werante. Kon fii fi tund Jeewal fi la Sëriñ Tuubaa yenoo liggéey bi ànd ak Muhammadu Rasulullah ginnaaw bu mu ko sangee ajjuma ca ngoon di 17 ci weeru safar ca la Rasulullah dikkaat. Sëriñ bi waxtu wu nekk Rasulullah dina dikk ci moom wax ko liy xew, wax ko li naraam. Ajjuma ca ngoon la Xaadimu Rasul wax ne la Rasulullah dikk fi man ne ma suba ci gaaw am nga ndigalul génn. Sëriñ bi ne azamtu dogu naa alal masiri ci dox ànd ak nasaraan bi ci lii may woo, ci lii ñu may woo, asiyat yowmul jumaati ci ngoonuk ajjuma baadama xasanani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam summa lahu qaala imsi laa taxsa darar. Rasulullahi ne ko doxal, Sange naa la, aar naa la, noon bi mënuñ ci yow dara. Ngoonu ajjuma ci suba di gaaw di 18 safar, ci bis bi ñu dëkkmal suba, ci la Sëriñ Tuubaa génn fii ci Mbàkke Bari Jolof, dal ak ñoom fii ci tundu Jeewal. Jaar fi Kokki, dem na ca barabu sëñ Muxtaar Ndumbe, tàggatoo ak moom, ñëw fi Louga, dem fi Ndar, def fa 38 jours. Sëñ Mamour, xam naa dañuy ramasser rek.
Waaw, 38 jours, waaw.
Def fa 38 jours. Foofee la ko yóbbu, fa la ko waxee, muy bureau Ndar. Ndax damay wax ni ku dul moom, ku dul moom, boo waxoon lu tax nga dem ci géej gi, man ngaa dem ci géej gi, waaye moom la mu wax loolaa ko yóbbu ci géej gi.
Kon daal ñu mën a kon daal ku fi des li la fi bàyyi yaa ko wax.
Waaw, gis naa.
Waaye moom mi dem moom la ko yóbbu moo ko wax.
La ko yóbbu moo ko wax. Sëriñ Tuubaa day wax ni: baqaa u man baqaauhu abqaani, azaba man fii jihisin alqaani. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des te du fi jóg ba mukk, desam gi moo ma dumaal ñi ma doon yóbbu ci géej gi. Kon Sëriñ Tuubaa ku fiy des la. Gis naa mu wax ni: barakati waasiatun wa baqiya baqa mulki zilhibaati safiya. Fekk Yàlla ngi dund, maa ngi dund, sama barke fekk Yàlla ngi fi, sama barke ngi fi. Kon ñi ko doon yóbbu, bañ ko yóbboo ba Ndar, fa la waxee la ko yóbboo ci géej gi. Te it day wax di bind, te nee na waxam amul faute, amul erreur, te lu mu wax du ci dellu. La ma waxoon nag ci biro Ndar moo waral màggal gii. Sëf leen ma, juur leen ma, danaa ko yenu, may namadalub lislaam. Loolee mooy li toll ak la muy wax naan sun borom moo namoon an Allaha tabaraka wa taala arada fil azal an akuna shafian li jamihi talamizati. Yàlla namoon ci azal boole maag samay noon, yóbbu ma ci géej gi ngir ma ramm ñi ma dajal jamono. Sëñ Mamour, lii ko koy woyfal, yaa ngi woyfal lu tuuti.
Te
Tukkib géej gi ca lañu Sëriñ Tuubaa dimbali.
Waaw.
Tukkib géej gi ca la ñu Sëriñ Tuubaa rammoo. Sëriñ Tuubaa wax na ne ci sama 5 at ci Gabon, surtout biha misla samsi, ca laa mel ni ab jant ci àddina, ca laa amee kamalul iman, ca laa amee kamalul islam, ca laa amee kamalul ihsan. Xaadimu rasul dem gii mu dem ngir bëgg noo dimbali, ngir bëgg noo rammu. Sababu xaybati yi anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Te
Lii mooy demu géej gi. Yàllaa namoon ci man ñett. Sëñ Mamour, gis naa ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba, nee na ñi ma àndal, inna lazina taallaqu biya law laa taallaqum biya la daxalu naara walaw ba'da suwayatin qabla duhulimul janna allati wu'idal muttaqun. Moo tax aju ci Sëriñ Tuubaa gën a wóor de.
Waaw, moo wóor de.
Nee na ñi aju ci man, buñ ma fi bàyyi woon wuti beneen sëriñ bu dul man, danañ dem sawara ba noppi doog a dem àjjana, segam danañ dem àjjana.
Te
Kon nun aju jun aju ci Sëriñ Tuubaa ndeke mooy sunu mucc. Taabu zi taalluqin bi yuzul bi jaahi man ilayhi wujjuhan nuzul.
Tubarkalla.
Moom xam gim xam loola, kon moo nuy war a indi kon ëllëg ci sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine.
Tubarkalla.
Ndax sëriñ bi booba Yàlla duy na ko leer ba mu fees, tëbb na ko ay ngëneel, rangu ko garaat yi. Nee naa su doon ab jaaru, tëgg bi tëgg na ko ba mu rafet, waaye amul ku ko mën a sol ci baaraamam.
Te
Su doon am ndënd, sunu borom foor na ko ba mu neex, waaye ku ci jël ab galan na ci rëndëng moo ca mënta am. Nekk borom bët bu rëy bi ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Nekk booba sunu borom dogal na ne moo naan kii la, di ko wër di ko seet ma ni kii la. Góor gi Moussa Diouf mas na ko wax ne ko Fall fii la, mu ne ko Moussa yaa muus ku la wax fii la, mu ne ko ba kenn xamul fu mu yaa ne woon fii la te ba tey muy foofa.
Tubarkalla.
Bi kenn bi ñëpp gëlëmee ba keneen xamul fu mu yaa ne woon fii la ba tey Fall muy foofa.
Tubarkalla.
Kon waaw, bismillah sëñ Mamour.
Moussa, Danañ dellu si, xam naa loolu mooy lam daa wax ku tedd ki saa bu ko masaan a gis da ko daan mbàkki rusloo woo ma. Ndax néew mën a yeewoo ba ñëpp na kër kër na këpp muy keneen.
Dëgg la. Ci Ndeysaan.
Ba ma ne yow la yow ba tey rek. Sëñ Papa Guèye, dama bëggul ñu dikk. Sëñ Moustapha Seck ubbil nañu tukki géej gi ci 1895 bi nga xam ne sëriñ bi jógee na fii dem Mbàkke Bari Jolof ba ni mu demee Gabon. Waaye dafa am rek ci tënk, xam naa lépp lu fi xaj, waaye nga dikkal ñu rek. Dafa mel ne bi sëñ Moussa doon na ko tënk, 1902 defe naa ci la sëriñ bi wàññiku. 11 novembre ñu ngi koy fàttaliku sax, xam naa du yàgg dara fii ci port bi. Sëriñ bi bi mu ñibbisee wàcc Ndakaaru, waaye mel na ni itam sëriñ bi génnaat na tukkiwaat gànnaar. Foofee nag mel na ne mënut woon a ñàkk. Waaw, ndax dafa mel na payoor ga pay ga la doon jëli. Loolu it lañ bëggoon diggante boobu tuuti ñu tàbbi ci rek ci la dara lenn rek ci yoonu gànnaar diggante 1903, 1907, 1912 ba mu ñëwee Njaaréem. Su ko defee nag ñu door a dugg nag ci taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ci yoon bi.
Jërëjëf Sëriñ Mamoun. Maam Samba Diarra def ni Cheikh dem na Congo ba ñëw dem seeti gànnaaree. Nan leen ko sargali teer na wàcc gànnaar.
Cey.
Cheikh deful waxul. Dafa dund ak jaamu ba am li mu am. Buur Yàlla taas nu ci moom taasaale gànnaar.
Cey.
Gars yi kaay leen ñu waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Ni kawtéef la. Cey jile waay carfal na gànnaar. Ji waaye xam Yàlla. Moo baax, moo fi gën jile waay moo gëm te moo muñ tiisub seeti gànnaar.
Cey.
Bi nga xamante ni nii mi ngi 1902 la ñëw fii.
Waaw.
Keroog bi ñëwee sëñ Mamour, bi muy wàcc ni mbër mu daan noonu la def, dafa tàllal ñaari loxo ni alhamdulillahi lazi yaruduni wa ila mali yasunu badani, alhamdulillah mawjudi rabbi sil xidam mal ba xaalaata xabil xidam. Sant naa Yàlla mi ma doon liggéeyloo, ma liggéey ba noppi dellu sama mbellum cosaan, mel ni ma meloon, di wax la ma daan wax, di bañ la ma daan bañ. Waaye sant naa Yàlla mi ma doon liggéeyloo, ma liggéey ba noppi ñëw ànd ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ma jërëjëf, aw mag pat laago wu ma, mel na ma meloon, di wax la ma daan wax, di bañ la ma daan bañ. Ñu ni ko ñii la yóbbu woon nag nooy def ak ñoom? Mu ni afawtu ani la anda i turan li waj iman nafa um li xëyri sarmadan lastu at faw. Waaye nag sama borom loolu am na dana am lu ma ci teg de. Mu ni ko loo ciy teg? Mu ne ko man tam ñi ma yaakaar da nga leen di jéggal de, wasrif asaba naari an jumlati man bi yatalaxo fi am naa i saman. Waaye gànnaar, keroog bi muy dem gànnaar 1903, Tiwaawoon la jaar sama kër maam Cheikh Marouba.
Sëñ Cheikh Marouba Guèye.
Waaw.
Ci
Bi mu ñëwee ba agsi foofu hôpitalu Tiwaawoon bi ne dañu xanaa Marouba de kër ga soriwul fii, ndekete ci kër gi la taxaw.
Ci
Laaxub Dakar la ko fa toggaloo keroog. Mu togg ko Baye Aliou Fall yenu ko turki dara bi mu sol la gunge Seexul Xaddim gànnaar.
Ci
Waaye bi mu ñëwee gànnaar nag bari na ay barab yu mu fa ne.
Waaw.
Wër, waaye bi mu wëree nag ba agsi Sarsara, foofee lam doon wut foofee la ko amee.
Sarsara.
Sarsara. Waaye keroog weeru koor ci laylatul qadar ca gànnaar ca Sarsara la génn dox tuuti ñëw mu tooy xib mel ne léegi leen ko bind, daal di ko yore ci loxo ni min jey sasin li tal sasin nawaytu wa fii rasulillahi ma nawaytu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ma fekk fee jox ma li nelawuma gëmmentuuma. Benn naar bu ñuy wax Asan la ko njëkk.
Loxo ak loxo.
Loxo ak loxo.
Ci
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox loxo ak loxo. Waaye ba loolu amee sax naar yi dem nañ ba ñu xam ni seexul suuf sum tëdd xéewal Yàlla du fi jóg. Naar yi daal tudd naa ji 10 dërëm yi ngurdu, ñaari keesi warga, kees yi tàndarma, ni ko léegi liñ bëgg mooy yow kat te rek fexeel ba lor ko ñu suul ko fii, ndax suuf sum tëdd xéewal Yàlla dootu fa jóg. Loolu moo doon programme yi naar yi.
Ci
Waaye naar boobee keroog bi mu ñëwee Cheikhul Khadim da koo jox ay bayit ba pare jox ko ñett ni ko dee ci boole sóortu Yaasin di ko jàng. Ni mag ñi xam ngeen lu tax ma def ko ñaa mu ni daf maa bëgg a lor te bëgguma mu loru.
Ci
Daf maa bëgg a lor te bëgguma mu loru. Waaye ci gàtta ci mooy gànnaar mag ñi bi Samba Diarra moom li wax Sëñ Tuubaa ci gànnaar kenn mësu ko wax, ndax dafa wax ni bu doon garab ci guddaay di ron, bu doon ci wéraay di xëy, bu doon ci réyaay di giir fa gànnaar, bu doon guy dig ndi jaan, bu doon ba daqaar di gu rëy goo xam ne bayree ma faw xana bayree penc ci gànnaar.
Ci
Nga xam ne naari gànnaar yi ñoom xam nga danoo bari xam-xam, danoo mën a jàng, waaye Seexul Xadim nag moo leen jaaxal, moo leen jaaxal, ndax ñoom ak melokaan wi ñu amoon fi sëriñ bi jaar dem nañ ba ni ko benn bis ni ko yow léegi danoo bëgg laa laaj Seexul Xadim ni leen lu ngeen may bëgg a laaj, ñu ne ko dañ lay laaj ba xam yow nan nga def ak Uwaysul Xarnayni.
Ci.
Sëriñ bi ni leen walaw adrakani Uwaysul Xarnayni, mu ne amu ni la raafaxani. Su ma ko forto su woon diiru dundam ne Ibra Faal ak Ceerno rek lay def, sama taalibe dong la mën a doon.
Ci.
Ñu ni ko góor Yàlla yi mun leen wal ak immatu indi kasi an bal amaamu Shafi ak Malik. Seexul Xadim ni leen fo lan toll ci man, ñooñu gone yu toll ci fo, waaye man nag maa toll noonu, waaye jàpp leen nag ni ñoom ñooy borom ngir yi rek, waaye man maa jàpp ni ñoom gone yu toll ci fo lan àgg ci man. Waaye gànnaar googu sëriñ bi def na fa lu ne. Gis nga naar boobu keroog bi nga xamante ni nii sumeeku na jël jaaseem, Seexul Xadim wax Seex Sidiya nan ma beral fee ab xayma. Ndekete booba xam na ni bëgg a yombalal. Bi nga xamante ni jóg na daasee ba dëpp summiku, naar bi mi ngi tuddoon naaji. Bim daasee jaaseem jóg jox ci sëriñ bi, góor gi Amar Faar na ndate moo nekk ci jàkka ji di julli, mu daal di yee Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo sësoon ci Seexul Xadim, daal ni ko am na ku jëm ci sëñ bi te mel na am yor. Bi ñëwee ba jub ko, mu nekkate moom dugg na ci biir xayma ba di seet fu mu dóor jaas ji ku tedd ki. Waaye bi ko sëriñ bi nee tout, ku nelawoon da ngaa yeewu.
Ci.
Mag ñi daal di koy fab, waaye sëriñ bi ma ngi naan bu leen ko rey, sama wëllëre la. Moo fexe ba tàqale ko ak ñoom, daal di jël 50 dërëm yi, 50,000 dërëm yi ngurdu jox ko kees yi warga ak kees mag ñi ak ñoo am leen gunge leen ko jàpp. Mag ñi génn ak moom rek. Keroog sëñ Maxtaar Penda Jeng ci la bokk. Keroog sëñ Maxtaar génn rek dagg yari njaan naaji ba ca kaw dal yar yi dal biñ del si bi ñoom duñ wax lu amut. Moom lan def, waaye sëñ Maxtaar mii xaw na ko yóbbul àllaaxira.
Ci gise naa ak moom bu baax.
Waaw, gise na ko de, gis na ko.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ni ko Maxtaar loo ci jublu? Mu ni ko ah Mbàkke, da nga ne woon bu ko kenn bu leen ko laal ak loxo. Mu ne ah, mu ni ko laale wu ma ko loxo, bant laa ko doon laalee.
Waaw, bant, waaw.
Waaw, bant.
Ci.
Waaw, laale wu ma ko loxo, bant laa ko doon laale.
Waaw.
Loo doon wutloo benn téere wër naa ko fépp ci biir jox.
La ilaha illallah. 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 Bay góor yaa mat borom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal yaram, la ilaha illallah. Doonu reer Faal du la reer, yow ko reer yaa ko gindee. Doonu reer Faal du la reer, yow ko reer yaa ko gindee. Lamp Faal Baabul Muridina na ñëpp def nañu màggal Seex Ibra Faal, ku fi reer yaa ko gindaay. La ilaha Faal ma dëgg ndamba, la ilaha illallah. Addi maam Seex.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Modou Aïda, macha allah. Waaye noo ko yëgee rek na yëngu. Tubaarkàlla, sëñ Moussa fi mu jàpp baax na. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Papa Guèye sunu wayjur. Mel na ne tënkal nañu ci gànnaar lu am solo ci diggante bi fa sëriñ bi demee 1903 ba diggante 1907, di leeral di siyaar bu baax a baax nag sëriñ Daam Xatta Mbacke moom sëriñ Ibrahima Mbacke, ndax xam waajuram bu baax foofa la bàyyi ko. Sëriñ Modou Habib moom Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, moom tam waajuram foofa la bàyyi ko. Kon dafay mel ne loolu sëñ Moustapha mënu woon a ñàkk ci yoonu gànnaar bi. Ni ñu ko waxee léegi, délégation naar yi fu ne bàyyi ko nañ fa ci gànnaar ak ci àdduna bi ñëw ci màggalu Tuuba. Loolu nit ñi teg nañ ci seen bët. Waaye waa kër Cheikh Sidiya nga xam ne ñooy maami Cheikh Abdoulahi, gis nga ñooñu ñëw nañ ñu baree baree bari ci tarixa yu baree bari ci gànnaar, ñëw nañ tey wuy si sëñ Touba ci liggéey bi. Gis naa sax teraanga yu bari yoo xam ni indil nañ ko sëñ Touba, indi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ay nag, ci ay giléem ak yeneen ak yeneen. Ndax xam na naar yi daaw ñu jóg ci sëñ bi comme ni mu ko waxee léegi rek. Bul bàyyil xel ne am na ci kenn ci Mouhamadan Tàndax yi, sëñ Abdou Samad mu sëñ sooy bu nettali nañu ko, bokk nañ ci ñi waajal sëriñ bi. Te kooku daana gana si sëriñ bi, daana yàgg ak sëñ bi, daana fa def ab diir. Demuk sëñ bi sax ndekete mënu woon a ñàkk a fekke loola, ndax bokk na ci sëñ bi tànnoon ngir mu bokk ci ña ko doon waajal. Mouhamadan Tàndax yi fa la ko fekk koroog njaarim, bokk na ci ñi waajal sëñ, bokk na ci ñi indi sëñ bi Touba, ñi ko gunge ñu indi ko fii ci Touba. Mouhamadou Abdoul Hayy kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne daanañ ñëw ci sëriñ bi. 1926 mag ñi nee nañ ci la mujj ci ku tedd ki njaarim. Keroog ba muy tàggatoog sëñ bi, sëñ bi joo ko jox ay ëmb na ko mooy sëb sërica. Nee na bi mu ko yoree, sëñ bi ne ko bu ko tekki te yéggoo. Mais bi mu génnee ci pénc mi rek dajee Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Maam Cheikh laaj ko ne ko ku baax ci foo jëm? Mu ne ko damay dellu gànnaar. Mu ne ko ndax ku baax ki dalaa yeewi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon gànnaar nga jëm nii? Mu ne ko waaw, waaye dama bëgg a jaar Njaañ nag dox fa yitte dellu. Cheikh Ibra Fall na dënn ci kaw ba mu yàgg ne ko doom te ngaa jaar nii dem gànnaar. Naar bi Mouhamadul Xay Abdul Xay ne ko Fall mënumaa ñàkk a jaar Njaañ ndax dama fa am yitte. Cheikh Ibra ne ko da nga yàgg Njaañ de. Mu ne ko Njaañ de dama fay dox yitte. Cheikh Ibra ne ko da nga yàgg Njaañ de. Ba mu agsee Njaañ am sojo ko fa dikkal, ñetti fan lañ ci teg mu wàcc liggéey. Tey ma nga ca armée yi Njaañ ya, fa lañ ko denc. Dem nañ fas bàmmeel bi day màgg foo ko fekk. Bari na ñooñ sax bu ñu wàccee liggéey ca gànnaar dañuy digle ne nañ leen indi foofu noonu, dañ ko daan batale ne bu ñu fi jógee nañ leen indi denc leen foofu. Bari na ñu bari ñoo xam dañuy jógee ba gànnaar ci ay naar dafa def ci ay xalwatu foofu. Te kooku daawut jug fi sëñ bi. 1926 la mujj sëñ Touba Njaarim Mouhamadou Abdoul Hayy, waaye Cheikh Ibrahima ne ko da nga yàgg Njaañ. Yooyu yëpp bari ci loo xam ne kon diggante gànnaar ni nga ko waxee léegi ak diggante Gabon, muy loo xam ne bi sëñ Touba ñibbisee 11 novembre 1902 ba sañ ci Daaru Marnaan di ko yeesal, nga xamante ni bii tey kër gi kër gu am bëri taarix la ci yoonu murit, nga xam ne fa la armée ba ñëwoon, taarix nettali na ko, ñuy visite kër gi ngir jàpp ne ay ngànnaay fa nekk ci tuuma yi nga xam ne tuumaaloon nañ ko ko ba Buur Sine Coumba Ndoffène am ci garaat bu rëy boo xam ne sëriñ bi defal na ko ko, mooy tonu nga jënd juróom jaay fukk. Sëñ Tuubaa ne ko tonu mooy am àddina am àllaaxira, def naa ko ci Buur Sine ak képp toqoog moom. Tey jii Buur Sine moomee bi mu seedeelee sëñ Tuubaa doy desu ca, daa rocceekuwaat na ci guddi gi ñëw Daaru Marnaan gisante sëñ bi delluwaat ngir di ko wax pexey nasaraan bi. Ba pare bi muy seede daa summi mantoom teg ci taabal ji ak suuf siin na su fekkee ne wër nañ Daaru Marnaan fekk fay ngànnaay wala ay fital nañ ma rey, waaye sëriñ bi ma gis ca Mbàkke amul joto xeex. Kon nag yooyu yëpp nga xam ne waxuma la buur yi, waxuma la naar yi, waxuma la ceddo yi fi nekkoon, doon nañ ko seede. Suñu jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ci la ñuy dikk nag waxtaane moom itam bi nga xam ne soobu na ci yoon wi ànd ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba liggéey bi muy ca Mbàkke Kajoor, 20 fan ci weeru koor wam joxe boppam. Cheikh Ibrahima am 27 ans, sëñ bi am 30 ans, mu fekk ko fa, mu ànd ak moom ci liggéey bi. Sëñ Moustapha Seck wax na ko léegi, ci diiru 3 at la ko liggéey, te tarbiya xamewoon nañ ko ci 40 at ak fanweer at ak nangam. Cheikh Ibrahima taxañ ko ci 3 at. Waxoon na Baye Cheikh Ndiama Fall ca Touba Fall na ko fanweeri at laa bëggoon a liggéeyal sëñ Bamba, waaye 2 at ak genn wàll képp laa ko liggéey, suuf si at natuma. Diggante boobee nag Cheikh Ibrahima Fall def ak sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, Mooy diir bu gàtt ca Mbàkke Kajoor, diir bu gàtt ci Mbàkke Bawol, diir bu gàtt ci Daaru Salaam, diir bu gàtt ba sëñ bi yeewi ko mu dem Ndar ba sëñ Moustapha Seck. Foofu laa bëgg ñu dugg fa rek door a dikk nag ci Baye sunu Baye Papa Guèye.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw, xam nga fi nga dugg baax na lool. Sëñ Papa Guèye daf maa yóbbu ndax Gànnaar gi dafa rëy.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Te bayit yi mu ci wax ni la demee. Ila siwa yadurruka sheytaanu maa lahuma alayya min sultaan. Moom la joxoon naaji. Te naaji lañ fayoon ngir mu rey sëñ Tuubaa.
Dëgg loolu.
Waaye nu ñëw ci murit bu mag bi rek, sëñ Mamour Ndaw. Lii nu tiim di sororub Lamp Fall bii.
Waaw.
Kii jëmb ji kiñ ko tudde kii maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp mooma.
Ci
Li baax te jag te wir di dox ci yoonu murit ba saa taxaw, lépp maam Cheikh Ibra la. Sëriñ Cheikh Fall Baye góor nee na képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa ba di ko liggéeyal, ci bëgguk Cheikh Ibra Fall lañ la dimbalee. Sëñ Cheikh Fall nee na képp kuy liggéeyal Cheikh Amadou Bamba, ci liggéey maam Cheikh Ibra lañ la dimbalee.
Ci
Murit bu mag baa ngi noonu. Te njabootug Sëriñ Tuubaa gii fi ne junjoon na sax nu ñu war a wormaale njabootug Sëriñ Tuubaa gi. Daana wax ne doomi sëñ Bamba kenn du ko ne kay mu yónni la. Doomi sëñ Bamba moo naan kay mu yónni la. Doomi sëñ Bamba ku ko ŋàbbal sata la. Nee na bu jàppee bu noppi bu geesoo nga taqaw la dul tàggool. Maam Cheikh Ibra ko xool lii xam ne sëriñ bi gërëm na ko de.
Ci
Mas na ko wax na ko Ibra Fall séeréer ne gërëm naa la. Ba saa bu sama xel demee ci yow, ngërëm fàq ni ci sama dënn bi tàbb ci sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Ibra Fall yaa fi toxal ibadatu ulumiya, saxal ibadatu xidmatiya. Ibra Fall yaa tax ba góor gu ñëw fi nun di jigéen ba kere mu nuy weesu. Ibra Fall yaa fi saxal liggéey sa alal ba mu law, nga sukk di ko joxe ba mu jee nga mottalee ko say rangañ. Waaye xam ngeen ni Sëñ Tuubaa gërëm na ko de. Mbàkke Kajoor,
Ci
Sëriñ Basiru nee na xakaa alayya siqatun annahu kaana awwalu man amila bi hada maahu al Cheikh Ibrahima Fall.
Ci
Sëriñ Basiru nee na ki ñu njëkk a gis ci àddina mu jëfandikoo mbirum taalibe, nee na mooy al Cheikh Ibrahima Fall. Nee na Sëriñ Tuubaa ko wax.
Ci Waaw.
Sëriñ Basiru murit bu mag ba. Nee na Cheikh Ibra sama baay la, mooy murit bu mag ba. Nee na li ko waral mooy sëriñ bi dafa yiimoon jëfi maam Cheikh Ibra. Sëriñ Tuubaa dafa yiimu ci jëfi maam Cheikh Ibra. Nun sëriñ bi la ñuy yéem, waaye Sëriñ Tuubaa maa ngi tuub ci waxin wi, waaye Sëriñ Basiru loolu la wax. Nee na Sëriñ Tuubaa moo ko ne li ma yéem mooy jëfi Cheikh Ibra Fall. Wa min al ajaibi wal murid lam yara bi aynayhi man yafaluhu. Nee na murit bi may jëfal lii mas sa teg bëtam ci kuy jëf-jëfin wii, wala fil kutubi, mas koo jàng ci benn téere. Ana lu maam Cheikh def?
Lu mu def?
Sëñ Basiru nee na annahu kaana mahahu fi safarin fi baxdi arbaadi Mbakke Kajoor yuridu salaata fa sharaa cheikhuna radiyallahu anhu yatawaddau fa axasa al muridu yataarradu yadayhi lil maai saaqiti yashrabuhu wa yatadallaku bihi.
Ci
Sëñ Basiru nee na Sëriñ Tuubaa moo ko ne xakaa alayya siqatun la wax wa hakaahu lii baxdu cheikhuna radiyallahu anhu. Nee na ku ma wóolu ay waxam moo ma ko wax ci Sëriñ Tuubaa, nettali ma ko gannaaw ba. Nee na damaa ànd ak maam Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa wax ci Mbàkke Kajoor, ma wàcc ci kër tàmbalee jàpp bëgg julli. Nee na murit bi dékki ndox mi may jàppe di ko diwu ak di ko naan.
Ci
Sëriñ Tuubaa nee na ci Ibra Fall laa njëkk a gise ku may màggali màggal woowa. Sëriñ Basiru tontu ca wet ga ne fa cheikhuna radiyallahu anhu lam yusir li muridihi ila tabarruki bihi wa taazimi xaalihi, walakin baharahum bi nuuri taxaquqihi bil xaqaa'iq al qudsiyati fa haabu bihi. Sëriñ Basiru nee na leer giy xuy ci jëmmi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, nee na Yàlla dogal ci sëriñ bi ku ko gis say oom damm nga yegg suuf ndax leeru Yàlla gi ne fi moom. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a wane. Mbàkke Kajoor gii ngay junj, maam Moussa Ka la de, maam Moussa Ka day moom la maam Cheikh Ibrahima Fall nettali ak jébbuloom. Maa njëkk jébbalu di raam, di foon loxoom di ci sujjóot, sëqal kawar laxasaayu tey liggéey, maa ko xewal ba mu ni ci.
Cey, keroog la Bamba woolu Cheikh Adama Gueye.
Waaw.
Wax ko ci man ay léeb muy wolof yu rëy.
Muy wolof yu rëy.
Cheikh Ibra Fall mooy xobu xël ci lii ma jëf.
Te xobu xël.
Te xobu xël xajul ci gémmiñu tef.
Dëgg la. Loolu day gémmiñu maam Cheikh Ibra, noppam sëñ Moussa Ka. Mu nettaliwaat nga nettali.
Te
Sëriñ Bamba moo ko ni Ibra Fall mooy xobu xël ci li ma jëf, te xobu xël xajul ci gémmañu tef. Kon sëriñ bi teel naa wane moom it maam Cheikh Ibra. Waaye sëñ Mamour Ndaw,
Ma wax la lëf ci mbooti jébbalu. Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, moo sébbalu.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall moo ma ne Moussa, ma ne Fall.
Waaw.
Mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal.
Déedéet, bari yaa na ko toog.
Cheikh Bamba toog nga di ko xool.
Mu di la xool.
Te yow gisoo ko, maa ko xool.
Maa ko xool.
Jébbalu naa, baatin ba mooy sébbalu naa.
Mooy sébbalu naa.
Bés bu tawee bul jekk naa noppalu naa.
Noppalu naa. Awaay sëñ Mamour, jërëjëf.
Doxal.
Xam nga yow da ngay dimbali waxtaankat.
Waaw.
Waaw góor, luñ leen mën a wax lu dul lii, dañ leen di nax.
Ndeysaan.
Murit Ibra Fall.
Cey.
Lii ngeen di gis lu mu baax baax ci yoon wi lépp jëfi maam Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Ndax daara joo xam ne sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na bi maam Cheikh Ibra jibuloo ab diir te fekk Sëriñ Tuubaa wax ni laqad shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa ni leen rasulullahi nee na ma naa yar njaboot gi ci jaayante ak yitte. Fa alal jamaatu ila zahabil julli wa baqaayil xulli. Nee na ñi ëpp dem tuuti des fa, daara ju matul 40 nit, ñëpp dem tuuti des fa, kon ñu fa des. Maam Cheikh Ibra indi doxin wu bees.
Cey.
Ndax boobu sëriñ bi baax na baax goo xam ne comme gis nga baax attan na laa jiitaloo doon maa moom taxaw ca gannaaw. Maam Cheikh Ibra leeru Rasuulaay gi ne ci Sëriñ Tuubaa moom da koo teel a gis di ko xool. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ni imaami lazi sayyartani xaadiman lahu bi nazmin wa nasrin wal tunawir bihi l qalba. Rasuulaay su ma ne allahu akbar, nee na moo naan jëlañ ci sama kanam ndax moo mat ilimaan. Maam Cheikh bu Sëriñ Tuubaa jiitalee ilimaan bëgg doon mahmum, maam Cheikh day dugg ci biir jàkk ji, ku sëgg ma nangam, ku siggi ma nangam, ku sëgg ma nangam, ku siggi ma nangam. Mbàkke Kajoor, lii ma lay wax kenn du ko weddi.
Waaw.
Léeg-léeg sëriñ bi bu génnee ci këru Mbàkke Kajoor gi, Ibra Fall mu ne ko Mbàkke sama borom, mu ne ko yéegal ci garab gi xaar na bon julli ba noppi. Mu ne ñoo kos ci kaw bon julli ba noppi, mu cëppeelu ànd ak moom di bàgg rek du tudd baat bi laa ilaha illallah.
Waaw, ay ca.
Amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Xad xultu zalika bila israari wala ubali bi zul inkaari. Fa kullu man sa'alani fa li jawaab.
La ilaha illallah.
Qabla wala tujadilu ahla alkitab.
La ilaha illallah.
Yaqulu li xaysu akunu lahu.
La ilaha illallah.
Tabshira la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaqudu li xaysu akunu lahu.
La ilaha illallah.
Anwaara la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaqudu li xaysu akunu lahu.
La ilaha illallah.
Bishra la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaqudu li xaysu akunu lahu.
La ilaha illallah.
Uluma la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Baat bii la maam Cheikh Ibra Fall jàpp woon.
La ilaha illallah.
Quant à la pratique habituelle de l'évocation de Dieu
La ilaha illallah. Lu ñëpp ne màggal Cheikh Ibrahima Fall.
Et par ses noms très beaux, Elle est la meilleure action que l'aspirant peut s'évertuer à faire.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Tuubaa nee na cela je le dis en haute voix.
La ilaha illallah.
Sans me soucier tant soit peu des contestataires.
La ilaha illallah.
Et je détiens la réponse à quiconque
La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall.
dans cette verset coranique qui précède
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Wa fi nihayati ijlalul jalaalati.
La ilaha illallah.
Xanaa kii daa dof. Qulu la ilaha illallah hatta yaqulu innahu majnunun.
Góor waay.
Baat bii ngi tudd. Moustapha nee na di leen ko wax bañ na xanaa sëñ Mamour mi daa dof.
Waaw ci.
Nee na di leen ko tudd. Moom la Moustapha Sall woon ba lislaam taxaw.
Ci loolu.
Serigne Touba bi maam Cheikh Ibrahima Fall jibbuloo, mu bàyyi ñëpp féete ak moom ne ko del tudd baat bi.
Ci.
Serigne Touba ci tërbiya ci Mbàkke Kajoor baat bi la daan tërbiya. Moo daan dëbbe ñuy aw. Léeg-léeg maam Cheikh di dëbbe ñu daaj kuréel ci Mbàkke Kajoor.
Waaw, torkal la. Waaw saa doggu mën a kay.
Waay ndaw.
Danañ dëkk waaye Baye Abdou Niang moo ma ne.
Waaw.
Cheikh Ibra ko yëkkati ci njëriñ ma ca ña doon aw doom laa bokk.
Waay ndaw.
Waaw, kenn nettaliwu ma de, dana booba Modou Fatma làqu.
Sëñ Modou Fatma Fall.
Cheikh Ibra di ko yóbbu, ñu koy denc mu koy gunge. Ne na Cheikh Ibra daaj mag ñi aw, maa ngi ca gannaaw di aw. Ma naan ko Ahmadou demal, maa ngi ñëw, dootul yàgg gunge yegg baaxu ci. Moo tax bi ma déggee ngay njàmbaas léegi naan yaa di saabu ngëneel fal gàkk jaaxalul la. Naan yaa ma doy dafa tiis falal ñu góor ñi ñibbi. Dégg naa sax mu naan ko léegi yaay Babylon lum. Waaw, dégg naa sëñ Modou ay da wax ko léegi. Am na ko ne ma toog naa fi sama baay nee na ma toog naa fi kanamu Cheikh Ibra am ku sikkar ba ko ne Sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax dañu maye. Seera Faal ne gees na hee hee doom wax na dëgg de, damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen. Waaw waaw waaw, kii waaw moo tax nañ dem doxal rek yow.
Sëñ Mamadou.
Waaw.
Kii pour nga composé ko.
Waaw.
Faaw nga jël gëmuk Ababacar Sadiq ga, dëggaluk Seydina Omar ga, njàmbaaruk Seydina Aliyun nga ak tabuk Ousmane ga, dooga am Cheikh Rafal.
Ahadi.
Waaw.
Waaye ñi mënuñ cee ñàkk.
Waaw, déedéet.
Composement bu baax la def.
Waaw.
Cey.
Munul ñàkk. Da ngay jël ngëmuk Ababacar Sadiq.
Waaw.
Ngëmuk Ababacar Sadiq ga, dëggaluk Seydina Omar ga, njàmbaaruk Seydina Aliyun ga, tabuk Ousmane ga.
Ci.
Moom ngay boole. Moom nag laata sëriñ bi di dem ci géej gi, xam nga mi ngi feeñ jamono 1855.
Waaw.
Dara jàng dëkk bu ñuy wax caari, mokkale alxuraan ndoj say dëkku maam Maxtaar Kuma Njaay sëy ba fa la tafsiré alxuraan. Dem naa fa ren. Maam Seex moo raw ci góor ñi.
Waaw.
Moo gën ci góor ñi. Moo mën ci góor ñi.
Ci.
Moustapha. Rijaalu laay yi sëñ Tuubaa dani juróom lanu yaa rabbana bil Moustapha xamsatu rijaali. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Abo Yusuf Bustami, Muhammadul Xasali, Tayfor sumni Isal Ali al jismil muxaddimil wali. Waaye Cheikhul Khadim moo ni ko bàyyi góor, moo ni ko abo rijaal, moom bàyyi góor ñi.
Ci.
Guddi gii nga xamante ni nii ñëw na Tasineer ànd ak Mama Sama Ndiaye wax ak Cheikh Atman.
Te si ne Gànjol.
Tasineer Gànjool. Booba sëriñ bi demagul ci géej gi de. Dafa ànd ak ñoom ba ci tefesu géej gi, maam Cheikh jël tànkam ni tegg ci kaw ndox mi, ñuy gis maam Cheikh di dox ci kaw ndox mel na kuy dox ci tali. Ba guddi gi xaaj gisuñu ko. Mama Samba Ndiaye ni ko Atumaan, buñ xamoon ni dañuy ànd ak moom ba fii muy xaru kon du ñëw. Nu tëdd ci tefes gi ba fajar, nee na gànnaxi fajar yi moo ko ëmb ak leer ba daaneel ko ci ay tànkam. Mu ni ana ma Samba Ndiaye? Mu ni Faal. Mu ne ana Atumaan? Mu ni Faal. Mu ne ah doom, xanaa jommi ngeen? Maama Samba Ndiaye wax ni ko Faal, jommi wunu, danoo dee. Mun leen géej daf maa xamal ni dana ma sa dëkkoo Seexul Xadiim. Loolu taxoon ma duggoon ci biir di ko jàngaluk taalibe. Daal ne ah doom, jàngal naa ko ba nangul na ma ko. Boobu sëriñ bi demagul ci géej gi. Bi ci des mooy guddi gi muy fanaanee Gabon. Keroog dara cawali la sunu waa ji sol kaal ak may luus, ànd ak Mama Samba Ndiaye. Cheikh Atman fekkewu ko. Ñëw ba ci tefesu géej mu def nam defoon. Mama Samba Ndiaye bàyyi ba guddi xaaj, mu ne defoon na ma ko maag Atumaan naa nekk ba fajar. Nee na gannaxi fajar yi ko ëmb ba daaneel ko ci ay tàngam. Mu ne adama Samba Ndiaye? Mu ni Faal. Mu ni ko upp man damaa tàng te ci biir géej gi la jógee.
Waaw.
Mu di ko upp, mu mel ni ku xam ba ximmili ko, ni ko may ma ndox, damaa mar. Nee na mu yëkkati satare gi mu yor jox ko ko, mu naan ko ba mu jeex, ni ko doj woon wax wiir wiir dafa am rab wu aytal wu fa ne woo xam ni góor yàlla gun fa ma sa yóbbu mu faagaagal la. Suba leen fa war a yóbbu Cheikh Amadou Bamba sama waa ji, moo tax ma xuus ci géej gi dem wiir wiir. Xeex naa moom bu ñuy julli fajar laa ko tër rendi. Bu subaa bu fa demee dana xam ni Mohamad ab sëriñ, waaye dana xam ni Mohamad ab taalibi ci liggéeyal ku tedd ki rek la ko jëlee.
Ci. Waaw, ndeysaan. Waaw góor waay, waaw góor, waaw góor, waaw góor. Tubarkalla. Ndeysaan. Waaw. Jërëjëf, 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 alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf. Waaw góor, waaw góor, waaw kay. Xam naa lëg moom ku ko sànni ci lay defar nga affaire am doxal.
Waaye gis nga sëñ Mamour.
Fall.
Sëñ Mat Diop Paxa dafa wax ni Bu du woon ak iñaanu nit ku ñuul ak mbonuk walaf, ku tiim ndab bala nga jaa joo sa loxo ni jaaraama Cheikh Rafal, ku am Cheikh Ibra la may, ku ñàkk moo la xëy.
Sultaan. Waaw. Waaw. Waaw, sëñ Thierno Diaw ma ko wax.
Waaw, loolu moo wér.
Yàlla na ko fi yàlla yàggal. Ñu ngi koy ziar bu baax ci jotaay bi.
Loolu moo wér. Bi ci des mooy bu yoonu sëñ Tuubaa bu doon ngoro, bu ngoro gi tasee, Cheikh Ibra rek leen ñu delloo alal.
Aha, di can nga.
Can nga maam Cheikh lañ koy delloo.
Ndax
Bu du woon ak moom, nun duñ jëriñu ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mooy loolu, mooy li nga xamante ni mooy li wér. Du amul lu xam ni dañ koy négocier wala déet. Lii ñu tiim du ay caaxaan.
Ci.
Lii ñu tiim liggéeyal yàlla Cheikhul Khadim ak ni mu toll, liggéeyal yàlla liggéeyam bu rëy bi Cheikh Mouhad Fadal ca wilaaya ga, liggéey ñu liggéeyal Cheikh Moussa al Karim, ñu liggéeyal yàlla lu toll nii, jël la ca sut ñu tuddee ko Sidi Ibrahim, am na lu xew.
Ci déggal loolu.
Am na lu xew de, Moustapha.
Am na lu xew.
Am na lu xew. Li xew nag mooy suñ bëggee jaruñu ci sëriñ bi, nan delsi ci njàngaleem Cheikh Rafal.
Cheikh Ibra daal.
Waaw.
Mooy joxoñ bi.
Waaw, képp boo masaana toog ci wetam ne yoonu sëñ Bamba wi daal laa doom sëñ Bamba bu dee aw yoon fu mu jëm, nga ni ko xaw ma ko defal, mu ni sëñ Bamba ab dëkk la, man Sidi Birahim maay yoon wa ca jëm.
Waaye teg na ca nag ne yoon waa yoon laa woo xam ne jub naa xocc xocc, yaa naa ngay yëgg na rëkk, ku soobu te yëggoo doom yaa doxul, kuréer yaa jàdd.
Waaw, sëñ li Moustapha doon wax léegi sama doom.
Waaw.
Loolu Mamour, yow sëñ Mamour, loolu ngay def, da ngay dimbali nit, ndax lii ñuy waxtaanee.
Waaw.
Sa maam da caa bokkoon. Te xoolal, dana am bis ñu jàpp rek, waxuma Cheikh Ibra nan ko teg ne ëpp na, ñu jàpp mag ñi mu defaroon ñu waxtaane leen.
Waaw.
Loolu mooy secret bi, parce que moom dama ni la koo fi natteel. Koo ko fi natteel. Samba, maam Samba Diarra dani bàyyi leen di tëkkale kenn ak doomi jaar ji, araam na ak tëkkale muy fii di gànnaar.
Ci
Nee na xasub jullit nag daganul, waaye kun ko tëkkalee rek xasef na la. Buñ la enquêté gis lu tax ñu suufee la muy fii di gànnaar. Daa ni gars yi bii tang-tangum ñuy jébbuloo, xam leen ni ngeen di jébbuloo, gis ñam wu neex te mosuloo xaw ma luy njëriñam. Fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamono yi ngir ba noppi sooy doo def lu xulli nam looy di réccu tey màcc sam tuñ. Ki nga xamante ni moo nu dimbali nag ba nga xam ne ni sooyuñu mooy Seydi Sidi Birahim. Moo nu dimbali ba sooyuñu te mag ñi sama baay bu baax. Ñu ko wax sëñ Maay, sëñ Man Njaay, di taalibe Cheikh Ibra Sarr.
Waaw.
Nee na ma Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Nee na ma mag ñi bi nekkee kër ci Cheikhul Khadim, nee na Cheikh Ibra Sarr dafa mas a toog benn bis daal ni dàll wi de mën naa ko dëppe noo xam ne ku Yàlla bind mënoo ko dippar ñi.
Déggal loolu.
Waaye nee na bi mu wëlbatee ko ba seen Sidi Birahim dani ba mu des kàjj mee, ba mu des kee.
Ak ñoo jaxasoo woon.
Sama maam Cheikh Marouba moo wax ni sama juppal bi bu ma ko sampee ci pencum sëñ Tuubaa ku dul Sidi Birahim mënoo ko yëngal. Waaw, xalaat gisoo Tiwaawan, Ndand Fall, Ndand Fall dafa am kër, am kees kër. Waaye boo ko masaan wax Tiwaawan lu tax amoo fa, mu danaa wax Adama fa ma bëggoon a dëkkee, ma rubba sama rakk jaay fa dëkkee.
Waaw.
Xoola taalibeem boobu.
Ndax Benn lañ woon.
Waaw, xoola taalibeem boobu Cheikh Atman bi mu sañcee Ndand Fall, mag ñi dañoo ñëw ni ko da ngaa gaawtu, waaye yow dameelu Kajoor nga waroon a doon. Fanweeri dameel ak ñett la doon di toggal sëñ Tuubaa. Mu daal ni leen, mu ni Atman ana dameelu Kajoor ban doon wax dee na su rob nan ko, boo demee jaar yi sax sulet nan ko, waaye ka ma doon liggéeyal muy Ahmadou, fa may mujjee ak moom ñax du fa sax, mbaxana du fa agsi.
Waaw.
Fa may mujjee ak moom ñax du fa sax, mbaxana du fa agsi. Cheikh sa maam Atumaan bis danoo sanc Ndand Fall, Cheikh Ibra daan toog ca kees, mu nekk ca Ndand wala mu nekk ca Congo. Mu ni ah Atumaan soxla naa nangam ak nangam, mu taxaw fi mu ne daal ne ah sama sang ba Cheikh Ibra Fall nee na soxla na nangam ak nangam, ñu waajal ko mu dem. Ñu ngi siyaare Baye Assane mi ngi fii xalifaam bi Di ma dégg.
xalifaam.
Bi ci des mooy keroog bi Cheikh Atman am na bis ci Ndand, xam nga nu mu def? Dafa ni bu kenn fanaan ci kër gi, waa këram ni leen bu kenn yendu ci kër gi. Am ñu dem, am ku fa des yore doomam ju tudd Saliou Diop. Yor yor bi di jot rek kër gi tàkk. Ñu yuuxu daan ni kër Cheikh Atman nga lakk na, te Saliou Diop mi ngi ci biir néeg bi. Bi maam Atman ne tëll, xam nga lu wax? Dañu tey ma fay sawara wi ba fayaale sawaraw ëllëg.
Waaw, moom ponkal la woon nag.
Waaw.
Doguma la.
Waaw.
Baye Moussa Ñankollu nee na maay bës Cheikh Ibra Fall di ko bës ba mu yàgg ci guddi, mu ne Moussa, ma ne Fall, mu ne ma seen kilifa ca Yàlla bawoon na fi. Mu ne ko ah Fall ku la mooy munaas ma sëñ Bamba soro na yéen loolu doom Atumaan Jóob ca congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Waaw, kooku nag du gone te kat nag moo Cheikh Ibra yàgg nan.
Waaw, bu wér.
Waaw, yàgg nan ndax Cheikh Atumaan ca mag ña la bokk. Danañ dikk, danañ dellusiwaat. Maa ngi ñëw. Sëñ Moustapha Seck, damaa bëggoon nag ñu yegsi ci bala ñoo dikkaat ci sunu baay Papa Guèye, moom nag fi mu nekkoon baax na de, waaye ñu yegsi ci nag bi sëñ bi demee nag ci tukki bi nag, lan moo doon taxawaay maam Cheikh Ibrahima Fall? Ndax nag bàyyil xel ne lu fi xew lépp jiiñoon nañ ko Cheikh Ibra nag, ndax man ndam lu ñëw moom laay joxañ de, ndax tey ndax lu ne dégg na ko te taxul mu xàddi. Waaye Cheikh Ibra nag teraanga ju ne sëñ Touba defal na ko. Xamoon nga ne sëñ Moustapha Seck fii ku tedd ki nekk fii ci barab bi lañ ko bëggoon a denc. Cheikh Ibra kor ba mu fi jógee fii lañ ko bëggoon a denc.
maam Cheikh
Le 3 juin 1930 di ñetti fan itam xarit ci njaarim, di talaata altine ci guddi bët set di talaata guddi talaata la sa am Cheikh dem ci njaarim ci teewaayu Baye Cheikh Diaw, Baye Cheikh Ñang, Baye Ousseynou Ñang, Baye Cheikh Moudou Fatma Fall, Serigne Bassirou Mbacké.
Ñoo ko indi keroog bi ñu koy indi ke sëñ Fallu gi lañ ko fanaanal, ci biir lañ ko fanaanal. Keroog dañoo waajoon ngir denc ko fii ñu denc ko tedd ki. Bu du woon sëñ Ahmadou Ndumbe ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, fii la ñuy denc Cheikh Ibra Fall, ndax ñoom la batale woon boppam fii. Ne leen ker bu ko Yàlla dogalee fee mooy daara, joxañ bant ba, bant bee ngay gis, bant bee fee ñu ko samp ci barab ba mooy jàkk ji sëñ Touba njëkk julli ci Touba, na ko sarax naa la ko, na nga ko wormaal. Cheikh Ibra dagg bant samp ko fa. Waxoon sëñ Modou Fall Mbenda ne ko su ma fi jógee sama xëbru nag gën a xóot boobu sëñ Bamba. Bi ma fi jógee Modou Fall Mbenda, yow mi sama doom ne ci sama wet, maa ngi lay batale sama bopp. Su ma fi jógee lépp luñ denc ku tedd ki nañ seet lu ko gën a suufe, ndax du ma féete sëñ Bamba kaw te duñ làng. Waaye tey jii firndale sëñ Touba defal nag ko, boo taxawee ci jumaa ji armée lu aw xur lay doon ci yow. Kon dañ Bamba sëñ mel na sëñ Bamba ngi ci tund, waaye Cheikh Fall nga ci xur wa, ndax moom suuf moom gën a suuf, ndax Cheikh Ibra mësta làng ak sëñ bi. Mënoo maa wax génn këram goo xam ci penku bi, mënoo maa wax génn këram goo xam ci côté gànnaar wala Saloum. Cheikh Ibra boo koy tudd sowu bi rek, bi sëñ Touba sañcee Touba gii gépp Fall la sañc, tudd ko ma nekk Touba, ma nga ca gannaaw bàyyi jannatul ma wa ca kaw ngay dox nangami kilomètre. Mësta làng ak sëñ bi, mësta dëkkandoog moom. Cheikh Ibra mësta am kër Touba, maa la ko wax tey, mësu fee dëkk, mësta defandoo sëñ Touba dara. Cheikh Ibra du bind, ndax nee na bind mooy def sëñ Bamba nawle, te sëñ Bamba du nawle, du defandoo sëñ bi dara. Kon teraanga ju ne ndab na sëñ Touba taajal na ko. Waaye bi sëñ bi demee ci tukki bi, damaa bëgg ñu dugg ci baatub lii lépp yow a Fall.
Dëgg la.
Sëñ mu daay da koy wax, day sikkar ba yaramam tàng moo koy wax. Cheikh Ibra Fall ba mu ko njëkkee dégg ci njëriñ daf ne ndekete aw xas dina mujj doon aw tagga. Li lépp yow a Fall lan la woon te démb aw xas la woon, ndax dañ ko ne lu ko dal yaa ko teg, yaa ko jay, jay nga ko jay jay ba tubaab jàpp ko yóbbu, tubaab ku mu jàpp doo dellu si. Léegi nag ñàkk nga ko, ñàkk nañ ko, xanaa amooy bokk. Lii lépp yow a. Cheikh Ibra nee ma muñ ba sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñibbisi, ba dem gànnaar ba ñëw, bis ma dégg ko sikkar ci njëriñ na ma Fall lii lépp yow a, man a ah ndekete Yàlla nii la mel. Aw xas kon dina mujj doon aw tagg. Moo tax la lam gannaaw sëriñ bi nag taxawaayam ci jëf yi mu daa jëf, lam daa indi ci ku tedd ki, sëñ Tuubaa ne ko dee ko xaaj, yóbbul leen li borom Daarul Muxti, li ci des nga koy jox njaboot gi. Relation bi Cheikh Ibra ko téye woon, foofu laa bëgg a dugg ci.
Jërëjëf sëñ Mamour, wax nga dëgg. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, maam Cheikh xàddiwul. Ndar googu la nekk, dugg ci commerce. Maam Cheikh dugg na ci immobilier, di jënd ay kër ci Ndar. Maam Cheikh dugg na ci pêche, jënd ay gaal, wut ay mool yi dem géej. Maam Cheikh jàll na Gànjool di fa bay mbayum dër. Loolu maa ngi tegtaloo waxu Paul Marty.
Waaw.
Paul Marty sama bët may na ma mu wax ne maam Cheikh Ibra il a été 13 fois propriétaire. Moom wax na ne am na 10 titre foncier ak ñett fu mu mës a dëkk moo ko moom.
Waaw.
Bi sëriñ bi demee ci géej gi, ci lay liggéey, ñëw fi Tasineer, ñëw na fi Ngumba Ngéewul, ñëw na fi Ndànd, gis naa titre foncier Ndànd.
Waaw.
Lu mu jënd moo ko moom. Xam nga li may wax, dàkk raay bi baa mu dàkk tefes gi. Sëriñ bi bu dellusee ci kër maam Cheikh lay wàcc.
Waaw.
Loolu politique la boo xam ne liggéey maam Cheikh Ibra la.
Ci.
Te it bàyyiwul xaddiwul. Mooy togg bernde yi jëm ci sëñ bi Gabon. Tànn ay ndaw ñu defa dem guddi ak bëccëg di yut ay addiya Sëriñ Tuubaa. Góor gi Ablay Nduur ak Ibrahima Basel ci ndigalul maam Cheikh Ibra ci lañ demam fekk Sëriñ Tuubaa Gabon.
Waaw. Waaw.
Doomam ji ñuy wax sëñ Fallou Fall dem na ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko, ne ko Fallou kay dellu ci sa baay ndax am nga wusul, yegg nga ci Yàlla.
Ci.
Loolu bun nu ko nëbbee, léeg-léeg danañ wax ci taarix ba mu jeex, duñ wax ne sëñ Fallou Fall demoon na seeti Gabon ci ndigalu maam Cheikh Ibra fekk ko Gabon. Sëñ Fallou Fall tawub Cheikh Fall dem na Gabon ba gisee sëñ Tuubaa am ngërëmam, liggéeyal ko ba mu gërëm ko ne ko dellu ci sa baay. Maam Cheikh maa ngi tegtaloo ba tey mbindum
Ba pare moo sauvé na lu bari, ndax tey mooy ki des France.
Dëgg la.
Te mooy tawu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Te ba mu demee soldaar amoon na conseil dellusiwaat.
Dëgg la.
Tey bu Cheikh Ibrahima bañoon mu des fa du dellu.
Déedéet.
Bàyyi mbekken xandi moo ma ne.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima koy séen muy dem ba mu yàgg muy dellu. Mun naa Fallu Fall a gore ñetti yoon. Ma ngay dem wóor na ko dellusiwaat te tiitu ko. Ba mu demee France fa la des. Tey mooy doomi Cheikh Fall ji ñu denc ci digg Paris ngir lan? Ngir soldaar sa la daanoo. Te mooy taawam.
Kon loolu day firnde li ma doon wax.
Waaw.
Sëriñ Basiru nee na bi sëriñ bi nekkee Gabon, kaana Cheikh Ibrahima Fall fii Ndar yabxasu an cheikhina wa an ayi baladin huwa fiihi wa yukallimu dawla. Sëñ Basiroo ko wax, nee na maam Cheikh Ibra bi sëriñ bi nekkee ci géej gi dafa ñëw Ndar Di wax ak gouverneur général, di wax ak ñoom ne leen sama sëriñ bi, wa yukallimu dawla wa yubayyinu lahum xaqiqatahu, di leen wax dëgg dëgg sëriñ bi, kii ngeen yóbbu ci géej gi tooñul kenn, deful dara. Su ngeen waxoon ak man, law allamuhu lamma asxaw lil wusaati, su ngeen waxoon ak man du ngeen déglu rambaaj yi leen boole Sëriñ Tuubaa ba ngeen yóbbu ko ci géej gi. Waaye ànd ak loolu lépp, Sëriñ Basiru nee na di jël addiya yu rëy di ko jox maam Cerno, ndax moom la Sëriñ Tuubaa dénk njaboot gi. Di liggéey addiyam ba mu lew di ko jox maam Moor Jaara, ndax moo yor dëkk bi ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Kon maam Cheikh Ibra la waroon Sëriñ Tuubaa ci diggam ak magam, ci toppatoo ko, toppatoo ay njabootam, maam Cheikh Ibra mooy ki ko mottali. Toppatoo li jëm ci taalibe yi. Sëriñ Basiru nee na lam azal atazakkaru tilka al ahmal alsaqila allati kaana yursiluha ila Mbakke Bawol wa jala ili hadayahu. Nee na maa ngi fàttaliku man sëñ Basiru, te xam nga 95 la feeñ jamono.
Waaw.
Ku feeñ 95, Sëriñ Tuubaa ne ci géej gi ba dellu si, say at bëriwul.
Waaw.
Ndax sëriñ bi juróom-ñaari at la def ci géej gi. Sëriñ Basiru nee na li may doon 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 gone, maa ngi fàttaliku at yi rëy yi sama baay Cheikh Ibra daan yónnee sama baay Cerno ak Maam Mor Jaara. Kon loolu mooy passifam, loolu mooy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis naa sax ci mbindum Cheikh Mamadou Lamine, nee na am na ci jamono boo xam ni maam Cheikh Ibrahima dafa liggéey ay wogg yi dugub yii yi ànd ak gerte.
Waaw.
Nee na defar ko ba mu baax, kaste ko ci bërigo, yónnee ko sëriñ bi. Sëriñ bi keroog mu mos ca barkeelu, nee na kàddu gu rëy jóge ci asamaan dal ci am noppam, ne ko atasku xaajatu ko ilaa maxluqin, ndax da ngay joyal sa aajo di ko jëme fi mbindeef. Nee na keroog laa bàyyi lekk lépp lépp lu cosaanoo ci dugub, jaayante lekk dugub ngir kàddu googee. Waaye dugub joojee suusal boobu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko daan liggéey. Sëriñ bi am na ci jamono boo xam ne ci diggante boobu maam Cheikh da iddi addi yi, amul lum dunde, sardine lay lekk, sardine, amul lu dul potub sardine. Bi mu ci barkeeloo ba nuppi, sardine bi dafa sëcc ci loxoom, mu bëgg bind tagg Yàlla ak tagg rasuula yi, raxasoo na ak saabu, raxasoo na ak ndox, raxasoo na ak suuf, sëccuk jën wi des ci loxoom. Nee na rasuula yi feeñu ko ne ko liggéeyal ma liggéey bu sell boo xam ne dara du ko rax. Sëriñ Tuubaa ne qultu wa jaa samanu sigaari wa samanul kibaari wa saxaari. Jaayante naa, dootuma lekk jën wu mag, dootuma lekk jën wu ndaw. Sëriñ Tuubaa jaayante ba jaayante lekk jën wu ndaw ak jën wu mag. Loolee moo ñuy wan ne kon fam nekkoon ba maam Cheikh Ibra di ko yónnee lu mu dundee, di ko yónnee ay code, ay koddaay, di sot ay xalima, di ko yónnee, di jënd ay këyit, di ko riime, di ko yónnee Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Kon fa mu ne woon wéet na.
Di ko yónnee ay mis wi.
Waaw.
Am naa ci lu ma leer.
Loolu dëgg la.
Ndax Baye Gueye Yelli.
Baye Gueye Yàlli
moo daa suude bërigo ya, da ko daa muusal. Cheikh Ibra da daa muusal xar yi, def ko ci ay bërigo. Xar yooyee Baye Ibrahima Thiam nee na.
Waaw.
Cheikh Ibra boo ko masaan di bëgg ñu lewatal ko ci Ndar, nee na ñii la taamu woon ci ñu koy lewatal xar mi.
Dëgg la.
Ndax xam na lu ñu laal Sëñ Tuubaa bëgg ko. Maam Alaaji Malick Si Alaaji Amet Ndiaye Mabey, sëñ Mut Saxiir Mbay, ne ñett ñii ku fa néewul faaw kenn dana fa nekk lewatal xar yi ku jëm ci ku tedd ki.
ci
Baye Ibrahima Thiam nee na am na ci xar moo xam ne maam Alaaji Malick moo ko lewatal ci kër Cheikh Ibra, koroog maa fees xar ma. Ne maa ko fees, maam Cheikh muusal ko def ko ci bërigo yi, bay tëggam bu ñuy wax bay gayyeeli moo ko suude ay mis wi sëñ Moustapha Seck. Cheikh Ibra daana ko yónnee sëñ Tuubaa Gabon.
Kon xam nga ni lañ ko doon wax ne ko.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Waaw.
Wax di tungoom seere.
Waaw.
Sëriñ bi lépp lu masaan dem ci biiram, waatal ci Yàlla ne ci loxol Cheikh Ibra Fall lu jóge.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa dundam gépp lu mu teg ci yaramam ci ndimul Cheikh Ibra Fall la jóge.
Waaw.
Wut ay tailleur, Baye Ablaye Wade mii ci la bokk, jàngaloo ko tailleur ba mokkal, muy ñawal ko tedd ki.
Morto la wadd.
Morto la Wade. Wax day tungoom seere.
Waaw.
Réew mi nag daa naqaree waxe, loo wax ñu ne fu mu ko teg ak fu mu ko jëlee, waaye lii de moo wér.
Waaw, machine sincère bi mu doon ñëwee Cheikh Ibra ko jënd.
Dëgg la.
Loolu koy leer na, waxal ca kaw.
Kon sëriñ bi lim daan jëfandikoo, maam Cheikh moo ko daan fàggu. Ba ñetti weer yi mu mujj dund ci àddina, woo na ko ne ko sunu borom nee na ma lu demati ci sama biir lu dul ne ci sa loxo lu jóge day araam ci man. Néeg bi Sëriñ Tuubaa tëdd ba dem aljanna, maam Cheikh ko liggéey ci loxoom.
Ci njaareem.
Bunt ba mu jaar ca penku, Sëñ Ablaye xaar la ko liggéey, la ko yónni ne ko neel Ibra Fall na ma defal bunt ci bunt ci wetu penku gi te yut ma doom ba. Ca la Sëriñ Tuubaa jaar ba tey kenn jaaraatu ca. Kon ñoom ñaar réeroowuñu. Sëñ Mamour, damay génne benn tomb rek.
Ayca bismillah.
Te daaneel.
Ayca.
Sëriñ bi daa waxoon ni Zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani. Képp ku Yàlla bind sa nos mu ngi ci sama loxo. Baa ngi ne akay mu ne waaw, zimaamu zawil islaami fiiha fa man aba mukusi fi dunia usilla maal xisi. Kuy dund ci lislaam ku ne sa nos ci sama loxo la ko Yàlla teg, kon génnewul kenn. Waaye man li ma jaaxal sëñ Mamour Ndaw genn kaddu la. Sëriñ Tuubaa lañ dénk ruu yi. Wolof wax ni demoon naa cuuruur toolu baay buur Njaay, nag ya bari na lool, waaye sàmm xàmmewul naam ay nagam. Maam Cheikh Ibrahima ne man ruu yi ma sàmm, nag yi ma sàmmloo yëpp xàmme naa leen. Man daal loolu la bëggoon nga seet noo ko lijjantee. Ruu yi nag yi ma sàmmloo yëpp xàmmee naa leen. Kon daa mel ni moom la Sëriñ Tuubaa dénk ruu yi.
Aha kay, aha kay.
Sëriñ Cheikh Fall nee na ruu murit liy dundal ab murit nee na mooy Cheikh Ibra Fall. Liy dundal ruuk murit, sëñ Cheikh Fall nee na mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck. Xam nga ba sëñ dañuy ñëw sax sunu baay Papa Gueye fii nga bàyyee rek fi lay tàbbee. Fi ne xam nga li tax yëf yi doy waar mooy sax-sax Cheikh Ibra nee na daa yëpp ëreen. Baay Pap, Cheikh Ibra nee na sax-sax daa yëpp ëreen, waaye nee na bu ëreen amutoon sax-sax doo am bañ di ko tudd. Doxal.
Sax-sax.
Sax-sax mooy boo tànnee gerte gi.
Boo tànnee gerte.
Léeg-léeg sax nga jël ko def ko noflaay.
Léeg-léeg yu toj yooyu ak yu bënn yi ñuy tànn. Moo tax Cheikh Ibra daan wax ràññee bellee, su ma bellee ràññee, su ma ràññee bellee.
Waaw, doxalal.
Waaw.
Waaw, bellee su ma ràññee.
Waaw.
Ràññee su ma Su ma bellee.
ràññee su ma bellee. Su ma bellee ràññee.
Aca doxal.
Moo daan fekk loo xam ne dañ koo tànn ba noppi mu belli ca, ba noppi ràññewaat ca, ba noppi belliwaat ca.
Cey.
Kooku mooy Sidi
Xanaa kon belle, xanaa kon ràññee su ma bellee ràññee mooy ñun.
Waaw.
Waaw, su ma bellee ràññee.
Waaw.
Mooy duyur yi wa maa li min jiraani.
Waaw. Lii loolu rek la mu Loolu rek Moustapha.
min jalibi asa wal xusraani.
Est-ce que
Loolu rek la. Loolu rek la. Moom nag dafa daan wax ni laysal jamaadu bi isni siya bi innama jamaalu man ahsana niyati fil qalbi.
Ndeysaan.
Cheikh dafa nee na rafet nekkul ci rafet ay yére, rafet dëgg mooy ki nga xam ne day rafetal yéeneem. Sidi Ibrahim nee na laysal faqiru bi sababi adami innama faqiru man faqra fi yawmil isaab. Nee na ñàkk nekkul ci ñàkk alal, ñàkk dëgg mooy ki nga xam ni dañoo régler ay jëfam, desewul lu baax. Maam Cheikh nee na laysal yatiimu bi sababi abawayhi innama yatiimu man adaba ilmi wal adab. Nee na jirim nekkul ci ay ñàkk ay waajur, nee na jirim dëgg mooy murid saadix bu kilifaam dem. Sidi Ibrahim nee na kooku mooy jirim. Maam Cheikh nee na laysal xuwati bi kasratil fihli innal xuwata man malaka nafsu indal xadab. Kattan nekkul ci bari ay jëf, kattan dëgg mooy ki nga xam ne saa yu meree day moom boppam. Nee na waaye laysal fiqu bi kasratil kutubi innal fiqhu man xadab maa la fil qabri. Nee na fiq nekkul ci jël ay téere Moustapha bibliothèque tegale ay téere ba mu rafet. Nee na fiq dëgg mooy jël sa alal jiital ko ci sa bàmmeel. Moom nag foofu la nekkoon, njabootam gi itam foofu rek lañ ne. Li nga xamante ni mooy li wér, sànq dama wax ni la sa maam Cheikh Atman keroog ba néeg ba tàkkee ci kaw doomam ja Saliou Diop, bi mu nee tëll dañuy tey ma fay sawaraw yi ba fayaale sawaraw ëllëg, te taalibe Cheikh Ibra. Maam Babacar rakk ji Babacar Diop ni ko lu sa yoon ci sawaraw ëllëg, xanaa gisoo malaakal mawti mi jël si di jël si ruug Saliou Diop gi, ni ko waxuma la nag yaramu boppam we di lakk, waaye mbuub mi mu sol du xënj. Néeg bi dafa tàkk ci kawam ba jeex tàkk, mu faatu ci biir lakk gi te yére yum sol lakkul. Ñooñu ñoo doon ay dongoy Cheikh Rafal, ñooñu ñoo nekkoon dongoy Cheikh Rafal.
Ci
Keroog ba ko Baye Moussa Niang koll di bés bam ni ko seen kilifa lu jiitu loolu, Baye Cheikh Diop dafa ñëw indi ko daraay cawal yi, ni ko sama Baye Atumaan la ko jox. Mu Cheikh Rafal di bëri jóg daal di ne daraas mbubb mi sol, daal ni ko ah Cheikh, xam nga mook sa maam ja leen magante bëriwul, ñoom ñaar lañ njëkk a tudde Cheikh Rafal.
Ankay waaw.
Ndax moom Cheikh Ibra ko uufal bopp, tuddee ko boppam. Keroog bi ñuy Sëñ Tuubaa di laaj 28 ya ca Ndar, am na doomam jum tuddee woon Rasulullaay, Mouhamadou Rasoul Diop la tuddoon. Bi mu faatoo ñu denc ko ci sëgi Caaka Njaay yi. Keroog bi mu ñëwee Cheikh Ibra ni ko ah wàcc na de, ma nga ñu denc. Bi aal jooju dikkal Cheikh Atman, bi mu duggee ci biir armeel yi day yuuxu Mouhamadou Rasoul ba bàmmeel bi wuyul ko boppam.
Waaw. Ci
Waaw. Kon ñooñu ñoo àndoon ak Cheikh, xam nga maam Cheikh Mamour.
Yow sax fi ne yaa ngi ci groupe bu njëkk ba de.
Waaw.
Cheikh Atoumane ci groupe bu njëkk ba la.
Ci groupe bu njëkk ba.
Waaye am na ñooñ bi Cheikh Ibrahima wàcce guñ ci daara ji. Baye Mor Ndiaye dànk.
Mor Ndiaye dànk.
Baye Mor Ndiaye tomb Baye Thierno Sall.
Mor Ndiaye tomb del. Thierno Sall.
Baye Modou Wade Diassou.
Waaw.
Baye Malick Tay. Ñii fi ne bi Cheikh Ibrahima wàcce guñ ci daara ji.
Baye Mor Ndiaye moom mu wax léegi keroog bi mu faatu, xam nga lu mu doon Moustapha daa wax ma Maxtaar Ndiaye ak Malick Diaw ne kii taxaw ci sama bopp jàng Jaalibatul Muraaxib, kii taxaw ci sama tànk jàng Jaalibatul Muraaxib, bu ngeen àggalee ma faatu.
Waaw. Waaw.
Kii taxaw ci bopp bi ni yaqudu Abdoulahi woowu Ahmadou, kii taxaw ci tànk yi ni yaqudu Abdoulahi woowu Ahmadou.
Waaw.
Bi ñu agsee wa salliman alal Muxtaar fi kurama wa basiran bi nasmi afdal rusuli la yëngutu rek sedd guyu.
Waaw.
Fii junni Jaalibatul Muraaxib la jàng ni fër. Cheikh Ibra ni ko ah Mor Ndiaye tee ngaa dal, kuy naaw bëccëg ak jë njëgteef rek lan lay jàppee, tee ngaa dal. Mag ñooñu ñoo àndoon ak Cheikh Ibra.
Wallaay.
Cheikh Ibra ñee sax ca uur bu njëkk ba leen bokk.
Waaw.
Waaye xoola Baye Thierno Sall.
Waaw, bu gépp.
Jógewul fii ni maam Cheikh Fallum sëñ Cheikh Fall Mbawar moo ne ma keroog ba muy dem gébb di wàcc.
Waaw.
Daa ñëw ni daa ñëw ci sëñ Modou Aminta.
Waaw.
Ni ko tey laay dem gébb, tey laay wàcc.
Waaw.
Nee na ñëw ci sama baay ni ko abal ma oto, nee na BMW bu giri la ko abal, bi mu ko koy jox maa ngi toog.
Waaw.
Mu ñëw woo gébb gépp ni leen bu ma faatoo lu ma waaye di jaxale jox ma ko.
Waaw.
Tey laay wàcc.
Waaw.
Ñooñu ay taalibe sox ay dongay Cheikh Rafal lañu.
Waaw.
Kon Moustapha, coow li Cheikh Ibra.
Maa ngi siyaar sëñ Aline Badara Ndim, mi ngi Amérique, foofu ci Cincinnati, di ko siyaar, di siyaar murid yi nekk foofu yëpp. Sama xel daa dem ci Baye Jili Thiam foofu tam, defe naa ci Amérique. Nee na maam Thierno Sall moom fii la daa màggale ci armeel yi, barabu sëñ Assane Fall. Nee na ma bu mosaana ñëw màggal sax moom ci moom la daa dal. Waaye bis nag dana ma wutal ma mbubb, ndax ren laay faatu te bëgg naa yóbbaale sa mbubb may dem. Nee na ma jox ko mbubb, nee na am ko faatu ñu di ko indi di ko waajal. Nee na ma naan ci waa oto bi, ñi ma nekkal ci oto bi, suñ dem woon leen koo xam ne Seex Ibra ko yar, waaye nee woon na ma ren lay faatu. Waaye ne biñ essayé ba ñu waajal ko, ki ñu fi indi am ko ma fekk fa ma toog na ma yow kat sa góor gi nga daan fekk si fii maam Thierno Sall moo faatu gépp, ma nga ne ñuy waajal. Ne ñi ma àndal na ma ah xanaa du mooy moom ki ñu doon bëgg a nuyoo leen, ma ne leen déet, nee woon na ma ren lay faatu nag. Waaye nee na ma am ca taw feex yi fekk ko fañ koy waajale, mu muri ko ba ca àgg ca jëb ba raay na ko boo demee nuyul ma Cheikh Ibra maam Thierno Sall. Keroog lii ngay nettali barabu sëñ Saliou fii ci koñu barabu sëñ Saliou Baye Mahmadan Touré nee na ma foofu laa mujjee gisanteeg moom, mu ne ma damay dee gépp. Ma ne ko doo dee Touba, mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dee ñu taxañ taxañee ma denc ma laa dut def. Ma ne ko Baye Thierno loo bëgg? Mu ne ma dem gébb ga ma doon ñaqale Cheikh Ibra, su ma fa faatoo suñ ma fa yonu jëm seen man Touba, malaaka yi di ma bàkk ba waar mi xam ne Thierno Sall ngi ñëw.
Wala gaa yooyu.
Waaw, te kii ñu lay wax ci gone yi la bokk de. Waaw, bi Cheikh Ibra dem, ndax est-ce que Baye Thierno wàcc na ci daara ji sax? Waaw, maam Thierno Sall te kat ku doy waar la woon. Léegi nag su ko defee nag loolu lépp rek da nga cee xamee ne Cheikh Ibra ci boppam ñi mu yoroon mooy li sëñ Moustapha Seck léegi nga tudd ko léegi. Damaa bëggoon sëñ Modou Aïda Fall mi dikkalaat ñu ci turu Yàlla màndal murit yëpp, ñu door a dikk nag ci wuur bu mujj bi. Waaw, ndax yaakaar naa tey aju ngeen yéen nga ca kaw foofa nag baax na, ndax ñii ngeen di waxtaane ñooy mag ñi nga xam ne ñoom mat a fàttaliku te gars yi def leen daanukat yi, te man xam ngeen daanukat yi laa faral. Waaw, man ndax man damay bërëngu. Waaw, acca doxalal sëñ. Acca.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aw leen la ilaha dañu aw ku sopp Sëriñ Fall naw la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Suru maam si na bu njaay lii lépp waaw, la ilaha, la ilaha illallah, la Ilaha illallah away aw la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëriñ Cheikh Fall baay góor góor ñi doo Cheikh numéro. Waaw waaw. Yaaram màggal leen maam Seera Fall Bamba ji yaa ko xoore. La ilaha kuma soppal maam Cheikh Ibra Fall Yàlla daal nga yëngu. Waaw. Yaaram la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw. La ilaha illallah. Addi maam Sera Fall.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mourayda, macha Allah ci turu Yàlla wi. Sëñ Moustapha Seck, lan ngay tàggatoo? Daa mel na kat ñi ngi ci cat di fi ne. Waaw, maa la wax loolu. Moom kay damay xam ne ba fi ne nii bàyyi Papa Guèye kat fi ne benn paas dong la tëjee la tëjeegul.
Waxtu wi daa naaw.
Waaye danañ dellusiwaat. Waaw, dafa naaw koy fal.
Waaye doylul de.
De doyluñ mukk ci àdduna.
Ndax dafa tob bi tobb yu bari dégg naa ci gànnaar gi.
Waaw.
Te tudd na bunt yu bari. Te Serigne Touba fa la gise ahlu badrin wan ko Sidi Mouhamadine Lafluwaat. Waaye ñu ñëw ci mbër mu rëy mi rek. Sëñ Mamour.
Waaw.
Maam Cheikh, xam nga ni bataaxal bi jëlee Serigne Touba gànnaar indi ko ci réew mi.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall la dem ba gànnaar na ko foox sëriñ bi. Billahi barki Serigne Touba.
Même Gabon.
Gabon loolu dama bëgg nañuy wax réew mi maam Cheikh ni mu taxawoo sëriñ bi.
Nga xam ne ñaari signature yëpp Cheikh Ibrahima ko def.
Sëñ bi lii mooy li wér. Bataaxal bi jëlee Serigne Touba ci géej gi, maam Cheikh Ibra, bataaxal bi jëlee Serigne Touba gànnaar indi ko ci réew mi, loxo ak loxo mook sëriñ bi, mu ne ko gannaaw ba yaa ko indi da ngay nekk ba bés bi dellu si ma tàggatoo ak naar yi ak gan ñi ñu ànd ndoor delluwaat ci réew ma. Mu ne ko nee nañ boobaa Ceyeen Jolof lañ wax ne mooy barab ba.
Ceyeen.
Ceyeen.
1907.
1907. Maam Cheikh jëfam dafa rëy ci sëriñ bi.
Nga xam ne daal autorisation yëpp Cheikh Ibra ko lijjanti.
Lépp mooma.
La ko jëlee Gabon.
Indi ko ci réew mi.
1912.
Maam.
Waaw, 11 novembre 1912.
1902, 1912.
1902, waaw, 1902.
1902.
Waaw, Gabon.
Gabon.
Waaw, la ko indi Njaari 1912.
Maam Cheikh Ibra la.
Cheikh Ibra.
1907 Ceyeen Jolof.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra la. Te fii mu tëdd fii.
Waaw.
Baye Ibra Fall Maajoor nee na.
Waaw.
Ku dul Cheikh Mourou Moussa Mbacké.
Waaw.
Doo maam Cheikh Ibra xama woon fu ñuy denc sëriñ bi, ñoom ñaar déyoon na leen ko ñoom. Maam Cheikh fii nu ko denc.
Fii.
Nee na sëñ maam sëñ Mourou Moussa, maam Cheikh Baye Ibra Fall Maajoor mi daan bind. Cheikh Moussa daan ko binduloo moom.
Waaw.
Nee na mën na maa waat na ñaar ñii ñëw ñoom ñaar dong ñoo ko xamoon.
Waaw.
Sëriñ bi maam Cheikh mooy lépp. Dama ni la loo gis Sëriñ Tuubaa baaxle ko. Liggéey maam Cheikh Ibra.
Te même jumaa ji li ci sëñ Mourou Moussa Fall def kenn xamul nu mu toll. Baye Daam Daraame nu ko wax.
Ah.
Carrière bi ku ne xam ne Baye Fall yi Sëñ Ablaye Fall Ndar dem na carrière.
Jël ay doomam joxe leen ci jumaa ji.
Cheikh Mourou Moussa Fall carrière bu njëkk ba sax 1926 fi la fekk ku tedd ki.
Carrière ay yoon la xam nga ni kon.
Ay yoon yoon.
Ay yoon lañ gas carrière.
Sëñ moo taal la ñëpp ñu bari dem nañ carrière ci njabootu Cheikh Ibra gi.
Waaw góor. Waaw góor.
Kon doj yi foofu lañ ko doon gase ca ndokk.
Ndokk.
Te Baye Fall yee ko doon gas.
Barki sëñ Tuubaa. Jëfi sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Waaw.
Sëriñ Baara Jenn.
Waaw.
Seen jëf rëy na lool ci carrière.
Waaw.
Waaye ànd koog seen mag ya. Ànd koog baayam yu baax yi sëñ Lay Fall Ndar. Sëriñ bi dama ni la li baax ci yoon wi lépp maam Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh jëmb fii lu ko dal fii la liggéey bii.
Waaw, ci daaree jumaa ji la yoroon.
Fii néew kàttan néew doole. Tawat ci ak mag. Dooleem la jiixal ci jumaa ji. Masta samp kër, masta am mbaar. Cheikh Mourou Moussa Fall ne ko yow jumaa ji mooy saw sas.
Torkal la.
Sëriñ bi dama ni la Cheikh Ibra Fall mooy lépp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Waaw góor sëñ Moussa.
Barki sëñ Tuubaa. Asalaamualeykum.
Jërëjëf.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Torkal la. Sama baay papa, damaa bëgg nga tàggatoo ak askan wi.
Modou Aïda akon baax na.
Ankay danañ dikk moom kay sëñ moom kay faaw murit yi taxaw xam sëñ Mourou Aïda mii moom li ko gaar ci yoon wi, ndax kat di lu doy waar dama koy leeral léegi balaa dara xew. Moom daa yoroon wuyukaay bu baax téléphone, Ba pare def lépp nag ba ci lépp wàccaayu màggal gaa ngi ci biir. Gaa yi jël ko fii léegi. Te muy war a ñëw tudd Yàlla fii, yëkkati turu Yàlla wi, gaa yi jël téléphone bi. Fii ñuy wax ak yéen yorut téléphone, yoruti piis, yoru dara fi mu toog. Dama xanaa xamul nag murid yi ci sunu gannaaw ak nun ñuy toog ci jotaay bi ak ñu ñuy seetaan nan lañ war a def ak yow, ndax ñëw di tudd si Yàlla, gaa yi àbbu sab téléphone te xam naa duñ ko delloo si, te fi ne yaa ngi jëm sa kër, mënatuma koo jot, kenn mënatu koo jot. Léegi nag téléphone bi nag faw dañ ciy def pexe, ndax mënut a ñàkk téléphone moom. Waaw, mënut te mënut a xaar itam nag, ndax moo war a dox yittey Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaw, loolu nag àddinaa ngi ñuy seetaan yow bañ jóge ci jotaay bi. Waaw, sëñ Bap, sëñ Papa Gueye.
Dama ciy tàbbee.
Waaw, ankay junni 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 moom kay, moom jotaay bi kay bu soobee Yàlla da nga fi bëri junni moom. Waaw. Waaw, jotaay bi moom da nga fi bëri junni.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour, maa ngi jégalu ci kaddu gi.
Waaw.
Li ma ne mën xaar rek laay leeral ndax.
Waaw.
Téléphone boo xam ne addi yi ci nekk ci lañ war a waajal gani sëñ Tuubaa yi. Ñu jël ko doy na waar lool. Léegi fii lañ ko jëlee léegi bi may ñëw ci ndigal li. Te noonu nag ay murid lañ yoo xam ne sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Bi ñu ñëw fii tamit liggéeyal Cheikh Ibrahima yi taxoon a jóg. Kon nag ñu ngi gën a feddali kàddu googu ñi ñuy bàyyi xel ak ñi ci jotaay bi ñëpp rek. Kenn ku nekk na nga ñu sotle ci loolu ba bu ñu fi jógee balaa ñu dellu suñu kër yóbbaale téléphone boo xam ne dañ ciy def piis. Yéen ñii fi ne tey soppe Cheikh Fall nag ci yéen laay tàmbalee yéen ñëpp. Ku fi ne tey yaakaar Cheikh Ibrahima Fall rek. Wala fi dañuy wax ne dompal sax ci sot la bokk. Waaw, kon nag na ma ñëpp sotle rek. Bu ma fi jógee daal tóobaale moom téléphone. Ñi fi ne daal te Cheikh Fall jaral leen buñ seetaan loolu. Bu ma fi jógee tóobaale moom ab téléphone. Jërëjëf Baye Fall, na kenn ku nekk làmb addee maam Cheikh Fall. Jërëjëf Baye Fall. Maam téléphone bu dëgër boo xam ne bu ma demee man ci àggale di wuy.
Ah kay, yow léegi nga jël téléphone ci yoon.
Ak ñi seetaan sax ci lañ bokk, mbokk télé bi.
Jërëjëf.
Sëñ Aliou Badara Ndi mi ngi tudd léegi ñëpp bàyyiwuñ kenn, nañ yëglu ci numéro sëñ Mamour bi.
Incha allah.
Ku ci yëglu rek dina si ci man.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Waaw, àggale waaw.
Waaw. Wuy ma, man kay téléphone bi kay ci yoon nga koy jënd léegi yóbbaale moom kay doo bàyyi bay dem Mbàkke sax, ndax ñëw di tudd Yàlla ci jotaayu Cheikh Ibrahima Fall ñu sàcc téléphone am. Waaw.
Loolu munul ñàkk.
Waaw.
Buy jóge fii di dem.
Waaw.
Lan bëgg sëñ Mamoun mu jënd téléphone.
Ah kay, bu baax.
Waaw, loolooy am.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Maam Cheikh sa waaja daan wax ni.
Waaw.
Lu waay am ci lu baax ña ngi ko jox sëñ Tuubaa bala moo xewi.
Waaw, ah kay. Waaw.
Boo ko joxul sëñ Tuubaa day xewi de.
Waaw.
Te lu xewi koo ko jox du ko jël. Sànq damay xuus ci ndox mi, ma ni gars yi nan muñ moom juróom-ñaari at. Samaani ijjejin la toog foo xam ni lépp fa la koy fekk. Waaye daal sëñ Mamour ñu ngi lay santaat nag bu baax.
Jërëjëf.
Di santaat sëñ Moussa sama doom ji, sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ndax waajuram sama wëllëre la. Sëñ Modou Aïda ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar itam sunu wasila. Muy Serigne Mahmoud, Serigne Mouhamadul Fadel Ibnu Serigne Mahmoudan.
Waaw, ndeysaan.
Di siyaare sama waajur mi ngi fii di ñu dégg, ñu koy wax Alaaji Mor Ndiaye Samba ak sama njaboot gépp nga xam ne Buñ xëyee suba rek ci liggéey sëñ Tuubaa bi la ñuy ne.
jërëjëf.
Ndax noonu ñuy xitma rek. Cheikh Ibra nag daan wax ni.
Waaw.
Gétt goo dem.
Waaw.
Buur gétt ga.
Waaw.
Ci moom la bokk.
Ah kay, li ma yeew ci nag yi ndénkaan ci gétti jàmbur.
Ci gétti jàmbur.
Su ma ko yeewoon gétt yi raaf, ndax sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeelu. Ana looy tàggatoo sëñ Modou Aïda? Téléphone bi moom bu soo Yàlla dana mat, ndax am leen luy dabee.
Tàggatoo bi kay moom téléphone bi la rek.
Incha allah.
Comme mooy yittey màggal gi daal.
Ah kay, dana am lu dabee sax.
Li tax may la mooy tàggatoo bi mooy.
Waaw.
Fi ne geneen kàddu gu ma fi mën a wax it, mënuma fi wax lu ëpp tur Yàlla wi.
Ankay dana day dabe.
Waaye li ma ci gën a ñor ba ñor ma.
Waaw.
Mooy addi yi nga xam ne nii.
Waaw.
Dajaa ne.
Waaw.
Te war a génn léegi.
Waaw.
Ngir suba ak jàmm ci lañ war a jënd.
Moom kay da nga am téléphone, da nga am téléphone ba pare.
Waaw.
Am ndaw yu gaaw yooyu te bëri sutura lool.
Waaw.
Ndaw yooyu nga xam ne.
Yaakaar naa ñu ngi may dégg moom.
Boo yónnee, waaw, boo yónnee mu ñëw. Ndaw yooyu ñu koy jaarale.
Waaw.
Yooyu yëpp dana ñëw ak téléphone bi.
Kuy ñëw daal na jaar ci yow rek.
Waaw, incha allah bu soobee.
Waaw, ku aw fa yow dana si ci man.
Bu soobee sa borom.
Waaw, jaajëf murid, noo ngi ñaanal sëñ naa leen cuun.
Alhamdulilah.
Di ñaan suñu borom guddal fanam. Te dolli ko wér.
Amin amin.
Yow sëñ Mamour ñu ngi lay siyaar baax itam di la ñaanal. Lii nii.
Waaw.
Bi weer yi tere ba léegi am na ay jataay yu bëri yoo xam ne ñoo ci ànd.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye nag boole kook ay coono nag.
Wallaay.
Ak ay xat-xat yu doy war.
Wallaay.
Waaye teewut amu ci benn yoon boo xam ne jug nañ.
Waaw.
Wala ñu soxla ñu ba nu gànt wala ñu jiit diital.
Waaw.
Waaye loolu lépp lay sabab ba mooy liggéeyal Cheikh Ibra képp lañ ci jublu.
Waaw, alal li sëñ
Waaw, Cheikh Fall la ñuy liggéeyal. Te borom liggéey bii di borom Touba. Li mu daj ci bisam bii ba dimbali nu, nga xam ne tey ji bu nu amee jàmm tey ji sëñ Touba tax. Daj na lu ne gisul jëmm yi.
Waaw.
Kon nag murit bu am jàmm wala ngay gor, Duñ la woo ci liggéey bi Sëñ Tuubaa wala liggéey bi Serap Fall ngay am lenn loo di naan damaa sonn wala damaa nangam. Soo goree rek da nga ca war a dem ba jeex tàkk. Moo tax duñ ci gànt, duñ ci dellu ginnaaw. Kon nag sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Cheikh Moussa Seck, Cheikh Moussa Mbax mi. Neewoon naa la Moussa aw xos la, loolu nag firndeel nga ko. Di ziar bu baax sama baay Papa Guèye mi, di ziar sëñ Ibrahima Guèye ak ñëpp. Ñu ngi ñaan murid yi, mboolem ku ci tabal sa dee, yal na la sëñ Tuubaa fay.
Jërëjëf sëñ.
Ak murid yi ne ci yoon wi ñëw teg seegul, ndax xam naa jombul ñu ngi ñëw.
Ankay ñëpp ngi ñëw. Sëñ Moussa, ñi ngi siyaarewaat bu baax sëñ Alioune Badara Ndim, mi ngi def liggéey bu am solo ci Amérique, kër sëñ Touba yi nekk New York, Washington, fépp mi ngi fay def ay reportage, ay di nemmi ko murid yi. Cincinnati la war a màggale incha Allah ci murid yi foofu, nga xam ne église bu mag lañ jëndal sëñ Touba foofu. Nga xam ne ba koro bi ñu ko indi Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu doon signé contrat bi sax dañ koy indaale ci sama kanam. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nekk Italie itam, ña ngay waajal màggal gi. Niñ ko dundalee fii ci Sénégal noonu la ko waa bitim réew di dundalee. Boo fa nekkoon da ngay defee ne sama maam yaa ngi Sénégal, ndax lépp lu ñuy def fii rek dañ koy def foofu. Moo xam mbokk yi nekk Suisse, Genève fa lañ koy dundale, Zurich, Basel, Lausanne ak fépp ci àdduna bi, Allemagne ak Belgique. Sëñ Ablaye Diop Bichri ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi foofu ci Allemagne, fa la war a defee waxtaan wi ci guddig màggal gi. Di ziar mbokk yi nekk Italie, fépp ci Italie, France, ñoom itam dañoo fexe sax 18 safar def ko benn kuréel goo xam ne murit ci France yëpp dañu àndandoo def genn ak màggal. Loolu liggéey bu am solo la, ñu ngi ciy ziar bu baax mboole murit yi ci àddina bépp nag, ba Afrique foo dem. Léegi la waa Touba Fall Maroc, Baye Fall yi nekk Maroc yónnee seen addiya ngir ñu joxe leen ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñoom itam ñu ngi koy dundal foofu ci Maroc ak fépp ci àddina bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, di santaat bu baax a baax techniciens yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi. Du jar sax ma leen di lim, ndax da ci am ñoo xamante ne bii xam naa fi ne ñi ngi soonu, ku mel ne Momar Diagne, gis nga ni mu soonoon nii, xam naa dafa mënatut a dem ak gars yu baree baree bari. Waaye nag na ngeen xam ne dese ngeen lu bari, ndax tey la liggéey bi door a tàmbali. Fii ba màggal ba une semaine yéen a ngi ci liggéey bi. Yàlla na ngeen am ngërëmal borom Touba ci barkeb lii ngeen di wone àdduna bépp di ci bëgg. Di ziar mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi, ba ci sëñ Xaadim mi nga xam ne mi ngi taxaw liggéey bu baax a baax. Di leen jaajëfal, di dem ak sëriñ bi, kon di leen bàyyi sëriñ bi na ko Seex Ibra daa ñaane nag, Yàlla bu ñu jaawale. Loolu daa wax bu ma saan a xëy de, Yàlla bu ñu xat ban fàttenu, Yàlla moo ñu faja mer, Yàlla bu ñu faja mer, Yàlla bu ñu fayoo bor, Yàlla nañ jekku ndigal, Yàlla nañ mucc cum ndog te forub dog barkeb kookee. Waaw, forub dog, waaw.
خروج شيخنا القديم من دار تداب مبكي باري بين خالق البرايا باري خرجت يوم شبتي 18 لخدمة المختار.
Màggal gi laa leen di xibaar,